Yéenewu ma ko sax jàng ab faatiha commencé tàmbale bi sax yéen, maanaam sama xol moo ma ko dul may ma koy wax muy dégg. Barki alxuraanu karim, wallahi lazim, sama niveau maanaam soxla en fait ban en du ma lu tax ma leen koy prouver sax, pourquoi faire? Dem leen ngeen laaj Mohamed Taha, lui il me connaît très bien. Dem leen ngeen laaj Mohamed Taha, dem leen ngeen renseigné ci moom. Pour loolu dama leen ko jox info, allez-y ngeen dem ci Mohamed Taha mu wax leen kuy nabi. Def leen loolu. Loolu dama koy bamtuwaat, bu ngeen bëggee am ci man ay information yu leer, fexe leen ngeen jege Mohamed Taha, mais pas ci internet bi ngeen xamee lu bëri ci man, non, du dem. Mais bu ngeen demee ci Mohamed Taha, peut-être dina leen wax plus. Boo moytu sax mu joxoñ leen fi ma dëkk wala mu yóbbu leen ba foofu, c'est mieux ah. Bu ngeen fa duggee di ngeen xam ne saay basi góor a koy béy de. Barki alxuraan karim, c'est pas encore le moment. Nabi yónnee naa la ab vidéo teg ko. Oh Baye Fall, da nga ma ko waroon teel a wax. Téléphone bi may live ci la kii te WhatsApp bi ainsi, je sais pas, xam naa bu ma ci duggee te mu toog WhatsApp bi moo fees ci boppam. Billaahi dama ko waroon wax ma teel a kii, nga xam ne balaa may taal après ma kii ko quoi, tu vois. Voilà, bon bref, suma sëriñ mu ngi yëg, suma sëriñ, sama sëriñ waa seex bi.
Sëñ Nabi, maa lay ziar de, naka bu?
Sëñ bi maa ngi dolli ziar.
Naka suba gi?
Waaye suba saa ngoon gi, man maa ngi ci ngoon.
Ah, yaa ngi ci ngoon nii?
Maa ngi ci ngoon, man maa ngi ci 17h46. Xaaral ma doxandi ci côté géej gi sax wala ko wala jaru ko.
Non, mais man maa ngi ci géej gi, xaaral ma woon la géej, géej nga bëgg a gis.
Ah waay waay, nañ ko wanante kon, nañ ko wanante, xaaral ma doxantu.
Nabi, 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 Nabi.
Waaleykum salaam.
Nabi, Nabi, loo bëgg a gis dama la koy wan waaye.
Xaadimal Xuraan, maa ngi lay siyaare sama sëriñ. Ah.
Géej a ngi nii, ay ñax a ngi nii, géej a ngi nii, ay ñax.
Waaye gis nga, gis nga, gis nga, gis nga, lii dafa neex.
Gis ay ñax, ay ñax nii, ay géej.
Waaye waxam bis mën na gis géej.
Ah, gis nga pukus bee ne. Pukus bele ne. Foofu laay dallusee, fii laay dallusee des fois de. Sama pukus la quoi.
Xaaral ma ñëw ma ni wan la sama pukus ba, sama rukk ba, tu vois. On verra. Ma doxantu doxantu bu sew.
Mais ziare, ziare gars yi, ziare waay, ziare.
Ma ne ko dox dox
ziare.
Hey King Mama. King Mama.
Yow
Salaamaaleykum. Eh Nabi.
Nabi.
Ah waaw.
Nabi.
Waxa bisi taal leen seen caméra yi ngeen wane fi ngeen nekk, waxa bisi wane leen fi ngeen ne.
Man moom maa ngi je travaille.
Xoolal boo leen andi woon fii Waxa bis boo leen fi andi woon ñax yëpp la ñuy lekk ak ñoo xiif.
Déet waay Nabi.
Ñax yëpp la ñuy
Nabi, déet waay.
Eh Nabi.
Ay lekkat.
Ah, mais comme que ay bëy ci nekk, ay bëy, ay bëy.
Ay bëy lañu. Ay Alpha ba xawma Ismaïla Diallo, ñax yëpp la ñuy yëy.
Bëy
Ay lekkatu ñax lañ, ñoo xiif.
Bëy moom day lekk ñax, wax dëgg yàlla.
Lekkatu ñax lañ quoi ñi. Subhanallah.
Bëy moom day la.
Salaamaaleykum.
Non, tey dafa tàng nag, tey moom tey dafa
Aleykum salaam.
Ah Nabi, xoolal sànq Da nga wax sànq loolu am.
tàng jër sa waay.
Attention, dafa wàcc wala nu mu demee noonu?
Non, wàccu maa ngi dama ne sànq da nga wax lu am solo.
Non, non, dafa jot appel.
Aha.
Après bu bëggoon fee ñëw vite fait parce que man ça fait depuis 3 ans man maa leen di suivre seen live yi ngeen def, je suis mouride là, voilà.
Ok.
Mais après dama commencé am doute ci religion musulmane.
Da nga commencé
Parce que dama ci commencé am ay doute.
Ay doute, ok.
Te lépp te à cause des wahhabistes. Parce que dama ne ban par exemple ñun en principe dañoo nekk ci benn religion musulmane, tu vois. Léegi li religion boo xam ne à chaque fois dafa gis ñoo xam ne dañuy proférer ay kii nii, ay benn haine daal envers leur frères musulmans. Dama ne kon attends, kon ban genre religion lañ nekk? Man loolu laa mënul comprendre. À chaque fois dama naan kon est-ce que kon religion musulmane donc mooy lan? Bu fekkee da tey jii dañ naan comme ça c'est une religion de paix, mais à chaque fois ci monde bi da ngay gis ne à chaque fois la majeure partie des problèmes, c'est les musulmans. Te arab yi nga xam ne ñoo bokk ak ñoom religion bi, à chaque fois da ngay gis ñu ngi traité des sales noirs ay sales nègres, alors que ñoom ñu ngi bokk di dem juma.
Exact. Exact.
Après ñooy jàpp ne ñoom ñun suñu frère lañ, mais comme après daal tout ça dama na daal ci wahhabiste la. Parfois dama na toog attends, est-ce que kon donc ça comme ça ñoo xam ne bëgguñu la daal nga nekk ak ñoom benn religion, donc lan la jëriñ?
Mu ngi noonu, ñoom ñoo yàq diine bi quoi.
Voilà.
Tu vois.
Après, de toute façon, dama ne après man na laaj question ndax loolu tey comme ça le fait que may am doute ndax est-ce que kon religion boo xam ne c'est une religion de paix, est-ce que kon génnewuma ci diine?
Non, diine ji amul problème, mais ñoom ñoo am benn pas-pas bu bon boo xamante ne nekk di ko jàngal nit ñi, bëgg koo forcer nit ñi, mooy pas-pas wahabiya. Ñu ngi ko jëlee ci Mohammed Ibn Abdul Wahab ak yenn seen téere yu bon yi. Moo waral ñenn ñi di am xel ñaar ci diine ji, parce que ñoo fi indi ay def lu bon, ay rey nit, ay jàpp jullit ñi, di taal ay bomb, ah terro yi gis nga ko nu mu demee, genre affaire yu mel noonu. Te loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam xeex na ko, bu jeex na, waaw.
Nabi, defal ndànk, Nabi, defal ndànk. Dañu wax quoi, bu ñëwee dëgg dëgg la ñuy wax te Yàlla dëgg la ñuy wax. Dafa mel ni religion bi dafa ñëw pour diviser ñu quoi. Parce que boo Mais defal ndànk rek, defal ndànk rek, dañuy waxante dëgg.
Non, pas du tout.
Soo gisee wahhabiste yi ay musulman lañ. Waaw, xaaral ma eggali itam ba yéen bu may wax da ngay déglu sama xalaat rek laay wax. Musulman yi, wahhabiste ay musulman lañ, murit yi ay musulman lañ, tijaan yi mais dafa am division. Dafa mel ni religion bi dafa ñëw pour diviser ñu. Donc pour man problème foofu war nañ xool ko wax, parce que boo xoolee tey.
King Mama, li nga wax c'est faux. King Mama, li nga wax c'est faux, c'est faux. Teel boo xamul ñun, boo xamul ñu expliquer la sëñ bi, bul wax loolu.
Siwal tey, siwal da ngay tey, j'ai pas le monopole de la vérité. Yow it yoroo waaye da ngay déglu rek. Yow it tu n'as pas le monopole de la vérité. Dañuy waxtaan. Yow booy wax dafa mel ni yow yaay borom xam-xam bi. Ñëpp fi fii kenn amu fi xam-xam. Borom xam-xam mooy koo xam ne
King nag, kii sama sëriñ la.
Sa waay, Sa waay, soo fi ñëwee di wax naan religion dafa ñëw pour séparer nit ñi, c'est faux.
sama sëriñ la, borom xam-xam la.
Dañuy waxtaan nag.
Non, non, yow c'est vas-y.
Yéen kenn mënul wax yéen pour yéen contradiction rek ngeen tëb. Dañuy waxtaan. Man j'ai pas le monopole de waa da ngay Waxuma man maa wax dëgg.
Waaw, waxal, waaw, waxal.
Waxuma man maa wax dëgg. Dama def sama analyse, ma ne pour man, déglu leen rek. Boo gisee religion bi, wahhabiste yi ak murit yi ñoo bokk yonent bi yëpp, mais ils sont divisés. C'est vrai ne religion bi daf ñu diviser, mais loolu c'est factuel. Léegi waxuma la man ay affaire bu ma kenn yóbbu kër yaa ma di tax constat laa def, c'est un constat.
Nee na bu ma kenn yóbbu kër ñaama di tax.
Non si, parce que Sénégalais dafa grave. Da ngay teg benn affaire boo xam ne dafa xam yëg nañ ko de, terroriste yaa ngi nii, terroriste di dugg di ci biir musulman yi. Léegi yéen ngeen ne ma c'est une religion de paix, mais man yéen c'est quoi le problème? Expliquez leen.
Waaw, léegi xaar ñu expliquer la. Ok, léegi xaar ma expliquer la. Xaar ma pa déggal King Mama, s'il te plaît. Religion islam ñëwul pour diviser kenn, pour séparer kenn. Religion islam religion de paix la, paix, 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 ànd. Yàlla day wax mu ne fastasimu bi xablillahi jamihan wala tafaraxu, ngooy leen ca buumu Yàlla ga te bu leen teqalikoo. Xanaa lii Yàlla moo ko digle de. Yow nga ñëw fi naan religion oh xoo waay c'est te waay sa waay, waaw, noppil, waaw, noppil, noppil ma pare, noppil ma pare.
Li ngay wax ni
Lii la Yàlla digle. Séparé bi nag maanaam ay nit ñoo am problème séparé wu seen biir. Ça veut pas dire que religion bi Yàlla wàccee dafa digle séparation. King Mama, li ngay wax xam ko s'il te plaît, lii lañ lay wax. Oh dal caaxaan.
Gis nga Yàlla de, fu mu ne nii 18 heures moins, gis nga ko.
Si yow li ma wax ni yëpp, li ma wax bu commencement ba léegi, bu dee dëgg la.
Nabi, man de maa ngi ci 6 heures, 6 heures fi mu toll ma non, maa ngi ci 10 heures kon, 10 heures, 10 heures, 10 heures.
10 heures ci suba ah.
Waaw.
Da nga leen di wax dëgg ñuy wax maa ngi ci 10
Man maa ngi ci 17 heures, 17 heures 52.
Waaw, man maa ngi 10 heures 52. Ça veut dire que donc 10 heures 52. Allahu akbar.
Allahu akbar, takbir.
Takbir. Yàlla mën, xoolal lii rek, Yàlla mën. Nabay ngi ca beneen, nabay ngi ca beneen wàll ga, man maa ngi ca keneen wàll ga.
Gisoo gaay di foofale.
Ah mais Nabi, am na lu ma la bëggoon wax de, am na lu ma la bëggoon wax, am na lu ma la bëggoon wax lu am solo. Dama bëggoon.
Ayca, vas-y.
Nabi, dama bëggoon chaque vendredi, chaque vendredi. Ah, chaque vendredi, comme que yow da ngay taal live tous les jours, presque tous les jours.
Waaw.
Dama bëggoon chaque vendredi, képp nit, képp koo xamante ne bii nii, parce que Yàlla dafa ñu wax wax bu am solo. Yàlla daf ne buñ leen indilee wax, buñ leen indilee wax bu ngeen mënti gis, maanaam na ngeen xool la ca gën a baax ngeen jël, ngeen jël.
Waaw.
Suraat ban suraat la?
Non, sa waay, déglul nag ma pare waay, ngir Yàlla, li may wax ni yow concerné wu la. Voilà, léegi nag Nabi, dama bëggoon chaque vendredi, képp koo xamante ne bii xam nga lu baax loo xam ne Sëñ Touba moo ko wax. Si sikkuwul sax ne Sëñ Touba lépp li mu wax vraiment ay xasidaam man j'aime bien. Képp koo xam ne xam nga ñiy seetaan ak ñëpp, képp koo xam ne xam nga benn baytu Sëñ Touba boo xam ne lu baax lu yeete, parce que nit ñi xamuñu ko. Nabi, li moo tax waxaabi si di réeral ñu baree bari. Keroog Ibra Fall def na lu ama am solo, ñëw na fii génne benn xasida Sëñ Touba di ko jàng, di ko wax.
Jàmbaar la, jàmbaar.
Non, loolu noonu vraiment, loolu noonu mu def noonu keroog lu ama am solo la, parce que bayit boobu man sam bopp jàngee naa ci ne Sëñ Touba benn Yàlla képp la doon jaamu, muy maanaam li mu bi Sëñ Touba li mu bind noonu di ñaan Yàlla musal ko ci bokkaale. Wallahi man jour boobu laay door a gis loolu.
Ah, macha Allah, loolu
Léegi nag, léegi Nabi, chaque vendredi képp koo xam ne xam nga bayit, xam nga bayit bu baax ci sëñ, xam nga bayit boo xamante ne boo ko waxee dina jariñ nit ñi ci Sëñ Touba, wala bayitu Alaaji Malik, wala bayitu Bukunta, wala bayitu ku mënti doon biir Sénégal, koo xam ne nii Sénégalais la.
ci mag ñi rek quoi. Ci mag Ci mag ñi rek
Voilà. Voilà. Koo xam ne sénégalais la te wax na loo xam ne dina jariñ doomu aadama yi, nga yéegal ko fii mu wax bayit boobu wàcc, après keneen yéeg wax beneen bayit wàcc, après nit ñi jàngat ci, nit ñi jariñu ci. Yaakaar naa loolu lu am importance la quoi.
Non, taw feex la, li nga wax dëgg la.
Laaj benn question.
War naa mën a nekk.
Exactement.
Naa la poser question.
Exactement. Baye Darou, c'est ça quoi, c'est ça.
War na mën a nekk Effectivement.
C'est ça. Wa non, loolu Nabi, loolu lu am solo loo xam ne nit ñi, wax dëgg Yàlla, nit ñi dinañ ci jàng, parce que Sëñ Tuubaa wax na wax yu bari yoo xamante ne bii
Non, même yow mii sax war nga mën a parfois ñëw indi ay affaire, ñu toog ñu réviser waat jàngaat.
Mais bien sûr, mais bien sûr, Man maa ngi fi, maa ngi ci biir loolu, maa ngi ci biir.
C'est possible.
Maa ngi ci biir.
Voilà. Xeebalu ma la sax xam-xam nag de, pour être honnête.
Non, Nabi.
Du ma xeebal kenn.
Ah, Nabi, yow tamit man xeebalu ma la sa dara de, wallahi.
Waaw.
Yow dafa am benn question bu ma la bëgg laaj.
King Mama, yow ay question kii rek ngay
Rek respecté ma nag man waxtaan.
question weddi Question ku weddi rek ngay laaj. Waa, vas-y.
Dafa ndànk, damay laaj, yow da nga taxaw nga ne yow gëmuloo xadis yi. Man damay laaj, est-ce que yow gëm nga xasaayidu Sëñ Tuuba? Loolu kese laa laaj, après moom nga demal.
Yàlla moo ne.
Merci.
Yàlla, waaw, noppil. Ah, buggoo ma ne la Yàlla nee na, kon bu ma laaj te sa gémmiñ.
Waay, Lamp Fall a ngi naan café, waaw waay.
Non, dama la poser question bu pertinente, dama ne.
Soo buggul ma ne la soo buggul ma ne la Yàlla nee na, bul ma laaj.
Waaw góor, Lamp Fall.
Baal ma tuuti.
Voilà, boo ma laajee ba pare, bul ma wax nooy def pour tontu. Fii rek fa laa
Waaw, calme-toi. Sama question mooy lan? Mooy ma ne yow ñëpp xam nañ ni Coran si taxaw nga fii ne yow gëmoo xadis, Coran gëm. Léegi damay laaj, est-ce que yow gëm nga kii xadisu Serigne Touba rek kese, après nga avancé? Bu ma waar, bu ma defal conférence, vas-y.
Waaw, léegi da ngay noppi. Soo bëggul ma wax alxuraan nag, boobu bu boobaa mën nga tëj si, bul ma laajaat. Voilà, Yàlla daf ne buñ leen indilee wax comme li ma wax fii léegi, comme que yow déggoo ko. Ah, am na comme bruit de Lamp Fall ak kii.
Waaw, Lamp la kon ak Ousmane ki bind Ousmane Fall. Gars yi micro yi quoi.
Voilà, Yàlla daf ne suñu leen indilee wax ju wax na ngeen xool la ca gën a rafet. Moo tax li ma wax fii léegi ma wax ko, Sëñ Touba dafa bind ay wax yu baree bari ci xasida yi. Baye Daaru confirmé na ko sànq, ay wax yu rafet, wax yoo xamante ne bii nii wax dëgg fa Yàlla, wax yooyu wax maanaam ñu baree bari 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 ñi nga xam ne dañoo nekk ci yoonu murit ba pare di doxalee neneen, dañoo xamul dëgg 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 li nga xam ne moom la Sëñ Touba jàngale. Li moo tax ma ne la nañu indiwaat maanaam waxu Sëñ Touba yeeg bay di yeeg Alaaji Maalik ak képp ku wax, nañ ko indi teg ko fii, nit ñi di ko setal. Sinon nit ñi dañuy nekk toujours ci benn genre werante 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 werante, wala kii di xam nga kii xaske, kii xaske. Te am na Sëñ Touba ay mbindam dafa riche, sëñ bi war nañ ko mën a waxtaanee panelul nabi bii nii, maanaam chaque vendredi, pas tous les jours, mais chaque vendredi war nañ mën a def loolu.
Kon gëm nga
Di wax, di waxtaanee suñuy dafa sëñ bi teyel nga ama gëm nga nangam, di waxtaanee li nga xam ne nii suñuy di waxtaanee li nga xam ne suñuy mag, maanaam suñuy héros, suñuy africain, ñoom ñoo ko wax, bind ko, ñu koy waxtaanee chaque vendredi, parce que am na ci wax yu bari yu nga xamante ne bii ne day jariñ doomu aadama yi. Lii la rek.
Dëgg la, loolu dëgg la.
Yow siwal ku la déglu rek naafeq la.
Xëy xam sa doo bàyyi tooñ.
Amul solo, garaawul. Man moom kay mën na ma saaga sax bu ko neexee.
Mu waay, yow saa yi li mu fi wax njëriñ képp la.
Wallahi nabi, wallahi nabi, wallahi nabi, saaga moom, wallahi yow mi xam nga lu may wax.
Mais bàyyi tooñ waaye lan moo tax nga ne ko naafeq na?
Mën naa barkatu nabi.
Nabi, bàyyi ko, mën na ma saaga sax bu ko neexee.
Ñoo ngi lay ziar, mën naa
En tout cas, lu waay def sa bopp.
Bisimilah, bisimilah.
Waa, xam nga sëñ bi, buñ dee waxtaan ci xëysam, dañuy wax ci gan fànn, parce que sëñ bi li mu bind daa bari. C'est très important, il faut ñu bàyyi ci xel ci ban fànn la ñu wax, parce que sëñ Tuubaa lu bind ci fànn yëpp. Sëñ Tuubaa leen rek la fi bàyyi, maanaam ci waa di wax ci waajuru yonent bi ak soxnaam, loolu rek la deful, ndax nee na ñooñu ay kilifaam lañu. À part loolu, sëñ bi bind na lépp.
Allahu akbar. Waa, taxawal foofu.
Nee na
Taxawal foofu, mbay, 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 taxawal foofu, mbay.
Bismillah.
Mbay, mbay, taxawal foofu. Ah, Nabi, dégg nga li mbay wax?
Ah.
Dégg nga li mbay wax?
Lu mu wax? Répété ko.
Nee na Sëñ Tuubaa lenn rek la deful, muy dugg ci vie privée yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Allahu allahu akbar.
Maanaam ay soxnaam ay ak yaayam, loolu nee na ñooñu, nee na soxna yonent bi samay kii, samay ndey lañu, loolu la soxla bind, samay ndey lañu.
Allahu allahu akbar. Allahu akbar. Kon dégg ngeen, kon vie privée yonent bi kenn waru ci dugg naan da ngay lëñ bët. Lii lu am solo la.
Déedéet, boo dégg mu naa soxna si yonent bi ak jabaram, maanaam xamul diine.
Ah, merci beaucoup, jërëjëf. Yii nii, yii dañ ko war a wax te Sëñ Tuubaa wax na ko.
Ndax képp kuy waxtaan.
Non, affaire bi leerul de.
Sëñ bi, ma yeggal tuuti, képp koy wax
Leerul de.
Ma ñëw tuuti rek. Am na ñoo xam si ne duñ waxtaan seen ndey ak seen baay fi mu ne, déedéet, duñ ko def de. Kuy waxtaan sa ndey ak sa baay, lu rafet ngay wax, noonu nga war a def yéen.
Ah ah ah, ak leer.
Naa leen bàyyi ngeen kon, damay liggéey, dama doon leeral lool rek.
Am na solo, am na solo.
Jaajëf waay, lu am solo nga.
Nabi moom sama xel la waa ji baax.
Si wala
Nabi sama waay la, soo ma noo benn bis nag, waaye sama waay la, amul problème.
Nabi King Mama mi.
Ñoo far.
Nabi King Mama mi doo ko wàccee, jullit yi ñooy waxtaan quoi. Kii moom sa waay.
Ah, King jullit la wala?
Non, Nabi.
King du jullit.
Yow non, bu ma naa nekk yéefir sax, mais fii ay nit a fi toog dañu wax.
Waay King, waay King jullit nga waay nag, King jullit nga waay.
Waaw, moom man taalibe ndaanaan la. Mu naan day Booleeg Nabi.
Taalibe lan nga?
Taalibe.
Taalibe lan nga?
Ndaanaan moom bu ko kenn laal, bu ko kenn, ndaanaan laa xam ni moom ku ko laal ma dal.
Waaw, loolu moom dëgg la, sa copain la de, loolu yàgg na moom.
Fa de.
Loolu yàgg na.
Ñi ci des nag. Nabi Temps yi moom Nabi toppee nga waxaa bis yi tamit, toppee nga leen mbooro.
Yàgg naa ko gis.
Mais waxaa bis yi jàppee ci booru géej gi baax na, mooy de.
Non, waa bi ñoom Nañ ñëw naqaloo fi, man de maa ngi nii féexlu, man toog ci suuf nii sax.
Siwal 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 dafa garaaw quoi. Siwal loo wax mu ne am na ci xam-xam, doo déglu.
Yow ma ne yow da nga war a wàcc sax parce que jullit yi ñooy waxtaan.
Nabi démocratie fii da ngay ñëw wax.
Nga taalibe ndaanaan, nga taalibe ndaanaan, ndaanaan kay.
Ndaanaan, ndaanaan xaritam la nag, nee na mooy sëriñam quoi, loolu yàgg na ko wax.
Ndaanaan Samba la ma Gumbe Njaay.
Su ma demee ba lay way. Wala ndaanaan ngee.
Xam Xamal ne Nabi, yow ku yàgg nga.
Ah.
Nabi soo boobu chauffeur super yi rek ñoo koy déglu.
Chauffeur Ndiaga Ndiaye de.
Ñoo koy déglu, ku yàgg nga Nabi.
Ko ndaanaan sama la ma ngoone Njaay, su ma demee ba lay way, xamal ni ndaanaan ngee. Ousmane Fall xam na ko.
Jee Ousmane Fall xam na boobu.
Anamu sax daa wàcc.
Daa wàcc moom esa day xaar ñu tudd Mbacke Sakho rek mu yéeg.
Ousmane nag war ngeen jubóo de yéen ñaar, vraiment ànd bu yàgg la quoi.
Mbacke Sakho lay xaar fi mu toll nii.
Waaye
Bu ñu nee mbaa rek, bu ñu nee mbaa balaa ñu naan kee nga gis ko ci kaw.
Sa gaañ la de.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam. Soxna ziar.
Waaw, waa Nabi.
Maa ngi lay ziar waay. Maa la raw, maa la raw, maa la raw. Danga maa ba de. Ma ne ko ba nga ma de.
Yaa am foo ma dugal nag, waxoon naa la ko, daa am foo ma dugal te dama koo respecté de.
Ah, déet waay, déet waay, déet waay, loolu warul.
Maa nga foofa de.
Ma ne ko loolu warul, ma ne ko loolu warul.
Loolu te gisoo temps yi ke fa laa impeñaata ba taluma sax TikTok bi.
Dëgg la. Dëgg la.
Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar yéen ñëpp.
Ñoo ngi lay fay.
Xorom ñaa moom damaa defe ni tey mburu mi nga ndékkee dafa bëri, moo tax coow lu bari yi nga fi indi nii.
Mbaaru.
Waaw.
Dama fi indee coow kon.
Coow lu bari yi fi indi. Non, da ngaa ñëw si wax ju bari, damaa defe ni mburu mi nga lekk suba jee bëri. Xam nga ñeneen ñi moom mburu duñ ko jaarale yoon, waaw.
Waay déet waay. Waaw, non, man fi mu toll nii nag maa ngi quatre ñeenti croissant parce que dama xaw a nekk ci àll bi.
Dégg nga.
Saa da ngaa bëgg mburu nag de.
Waaw.
Ousmane Fall moo la Ousmane du la may dara.
Maa ngi ñeenti croissant rek.
Waaw. Nabi de, xam nga lu ma tax a yéeg, ah, dama leen di baalu
Fi mu toll nii.
Ah.
àq bu baax a baax a baax.
Waaye baal nañ la, amaloo kenn àq.
Maa ngi leen di baalu àq, sonal naa leen ci wax ji.
Baal nañ la.
Wax dëgg Yàlla, yow moom wax dëgg Yàlla ak message yeeg lépp rek, maa ngi lay sonal ci kaw, maa ngi lay sonal ci suuf, di wax rek sa nopp yi.
Mukk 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 mukk. Non non Non, non, yow ànd bu yàgg la.
Di leen jéggalu bu baax a baax. Waaw, yii yàgg na. Yàgg na lool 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 sax.
Ànd bu yàgg la. Loolu du tey, du tey.
Waaw, du tey de. Non, moo tax ma bëgg a jaay sa photo bu yàgg bi ma yor bi nga solee bloc balaa bëgg a jaay.
Yàgg na. Oh.
Waxaa bi siñ taf.
Bu ko def, bu ko def, gars yi dañ may njabar te nga maa dimbale.
Non, jox ma faveur rek ma jaay leen ko.
Gars yi dañ may njabar.
2 millions daal ku ma ko jox ma jaay ko.
Eh waay, bul def loolu waay.
Photo nabi bi mu solee bolok bi.
Waa bi si dégg ngeen. Lay lay la la.
2 millions la photo nabi di jar de, ku ko amul doo ko taf.
Oh. Pourtant nag war, waaw, wax nga dëgg ni war nañ ci business de moom. War nañ ci business.
2 millions ku ma ko joxul duma la ko jox, mooy bi nga solee bolok bi rek.
Bolok ba, waaw.
Nga xam nga boobu noonu.
Xam naa ko, xam naa ko.
Aha, voilà.
Da nga mën denc sax yow.
Mu ngoog.
Boobu da ngaa mën denc sax.
Daal laa leen bëgg a jaay 2 millions. Ku am 2 millions daal ba ma ko joxee ma jox la nga taf na bi, soo ko amul nag mu beewa nga dem rêve ji feneen.
Kon nag xam naa du gaaw kii de, gars yi dañoo pauvre de, waa bi ako ñoo pauvre. Dégg naa nag lañ mbokkoo ñoom 45 yi.
Mburoog soow.
Mburoog soow.
Mais nag nabi yaa ngi déranger.
Ma xam loolu.
Billaay walaay, démb laa dugg xaw ma nan gaal seen xaw ma nu mu tudd.
Waaw, mooy booy boobu rek bëgg siiw. Gis naa ko muy dagg yaramam.
Sama julli laa doon bañ a yàq. Ndax dama mujj gi damaa mer ba muy dugg ci commencé naan ay dagg dagg caayeeg yooyu nan fekk ma toog di julli. Ma def demande jëluma. Léegi nag ma bañ sama julli gi yàqu, ma dagg, xaw ma lu mu continuer di wax, parce que am na affaire réewande yoo xamante ni ku respecté sa baay da ngaa war respecté baay jàmbur, surtout maa koo xamante ni nekkatu fi. Mooy li nga wax ci ñàkk yar gi, ñàkk yar gi, barki alxuraanu karim dañ cee nekk 100%. Te li ma lay wax nag Nabou, dee leen xool seen kanam yi, gisoo ci benn kanam goo xamante ni nii am na imaan, amut.
Amul leer, amul leer, amul leer.
Kanam gu belli amu ci, kanam gu leer amu ci.
Wallaay.
Kanam yu kattivo lañ yor, yu kattivo, yu bon.
Yu bon kay.
Bon bon bon. Waaw.
Yàlla xam na.
Kanamu soxor lañ yor, gémmiñu ku soxor lañ yor, jëfi ku soxor la ñuy jëf, waxu ko soxor la ñuy wax.
Dëgg la de.
Waaye nag lu Yàlla def nit mënu ci dara. Gis nga yow. Xoola xool balañ lay def. Xam nga loolu naan laalaake.
Wallaay.
La laal laal na laalaake.
Dañoo xamul rek.
Waaw.
Ñàkk xam
Bu ñu moytu sax am na ñoo xam bu ñu la dama la xal benn affaire, bu ñu la moytu sax dañuy xëy maa la ko man dinañ am ñoo xam seen gémmiñ dañuy xëy mu demee boor. Nañ bañ a moytu. Baax na.
Dañoo xamul rek.
Di nga fi gis kenn di xëy di wax naa la nabi loo ayca continuer leen, man ko continuer def nabi da ngay gën a déranger. Maa ngi dégg naan compte bi bu compte bi tey bu compte bi tëbee jëlal sama compte.
Waaye dañoo xamul rek. Ndeysaan.
Bu sama compte tëbee nga jël compte keneen.
Ndeysaan, yaa xër.
Barke Alxuraan.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Bu sa compte tëbee boo demee ba mënoo, man jox naa la autorisation, heure boo bëggee laaj ci sama compte jëlal duggal.
Wallaay wallaay.
Heure boo ko soxlaa loo ci bëgg a def def ko ci. Ñoo bokk lépp Te li ngay xeex moom la ñuy xeex.
Ndeysaan, yaa baax waay. Wallaay wallaay.
Ragal féete day xañ a wërsëg.
Ndeysaan.
Ñun dañoo far ak yow, nekk ci yow yàgg na, du benn at, du ñaar, du ñett, du ñeent, ba muy metti gën a metti di gën a tar.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la boobu.
Yaa ngi doon dégg sax nga naan daanaan dinosaure laa koy wooyee.
Eh, kooku sama waay la nag léegi.
Non, benn bis xam nga lu ma wax, man giwin la ma jiñ.
Ah soxna si nga baal ma, naanaan sama sëriñ la de, baal ma rek soxna.
Eh giwin man waaw, sa sëriñ boobu de xam nga lu ma wax, sa sëriñ boobu nee na man giwin laa.
Ah, gis nga taalibe. Non, daa juum, daa juum.
Loolu la ma wax benn jour de.
Non, xam naa dañ ko dañ ko wax rek, pourtant daanaan du wax lu ko leerul de.
Daa juum.
Moo tax man ma tuddee ko dinosaure. Xam nga dinosaure ma
Ey.
Nabi dinaa la envoyé photo bi ma yor.
D'accord, incha Allah. Ay waa ji de.
Waaw, ziar naa leen di baalu àq ñëpp, di baalu àq Ousmane Fall, maa ngi lay baalu àq bu baax a baax, sama doom baay, macha Allah, sa liggéey am na solo, rafet na.
Non, Sow la sant de.
Ah Non non Yow xanaa xam nga bu waxee Ousmane Sow rek damay ree, sànq la damaa reetaan bay raam.
Sow la sant. Sow Sow.
Dama lay déglu su may liggéey, damay takk sama casque di déglu, damay reetaan bay raam.
Sow la sant de.
Yenn saa yi tubaab bi ne ma naana ma ne ma ke kat sa rii di looy ree, ma ne ko sama sama xarit laay reetaan.
Sow la sant de. Cey. Sow la sant de, te dégg naa temps yi day génn docteur Lo rek, xam naa docteur Lo moo ko yor pour mu nekk waxabis. Docteur Tra mu ne génn docteur Lo.
Non Ousmane Ousmane, non, Ousmane ca kaw ca kanam rek. Xoolal gars yi dañoo yaakaar ne bu ñu nee Ousmane hu Ousmane day daw wala day abandonné wala def nii. Kii Fall la sant de, laa ilaha illallah. Ma ne ko Fall lañ sant ñun. Xoolal namuñu dara.
Non, sa jaay na santam Sow la sant.
Xoolal Gis ku dul tooñ, ku dul tooñ doo ragal fa nga jëm, tooñut.
Dëgg la, dëgg la.
Te sénégalais xamuñu ku dóor ko fayu la ñu xam.
Mu ngoog nag, mu ngoog.
Waaw Ay xale yu tuuti nekk ci toog ci seen ginnaaw écran.
Mu ngoog.
Dégg naa kooku mu naan sama photo ngi nii, maa ngi nii. Ma ne ko waaw, ma ne ko Europe nga koy waxee, wàccal aéroport ne wàcc naa aéroport, maa ngi nii, agsi naa.
Wallaay. Mu ngoog. Mu ngoog nag.
Man de heure bu ma egsee Sénégal, heure su ma egsee Sénégal sama damay def sama kii vidéo ñu wane ne maa ngi nii biir aéroport, egsi naa Sénégal. Bu may demaat defal sama vidéo ne maa ngi dem.
Wallaay.
Ku ko ci ñeme rek, barke alxuraan karim, boo agsee aéroport rek neel maa ngi nii ba ci booy ba moom bu ñemee ne wax gémmiñam gu tooy googu mel ni lekkatu kew.
Booy ba xanaa.
Waaw, ñu mel ni lekkatu kew noonu. Voilà, damaa xam ne nabi nit dangaa war a am jom. Xam nga ñàkk jom mënta paase nga def lu nu weng ni wengaaral say vidéo di tasaaroo, nga continuer rek naan da ngay continuer di wax di wax, mais jomu nit ñi fan la nekk?
Wallaay wallaay.
Man am na yoo xamante ne bi su ma ko defoon tey, billaay dinaa rus te ngeen dégg ma ci réseaux sociaux yi nii. Dinaa ko rus parce que tey jii dama naan tey yii kon damaa fi toogoon di xas paa yi di leen dajji naan 33 lii àjjana ak néeg nangam yii lii de moom génn na, naa daw ba set bi raxas samay loxo dem sama yoon.
Mu ngoog surtout ma man surtout ma man.
Mais nga dëgër bopp toog fi nga toog ne da ngay waaraate rek, da ngay wax.
Wallaay.
Yow kan nga war a waxal?
Dëgg dëgg.
Kan la war a waxal?
Yow amatoo looy wax parce que Dangaa def lu ni waaw, ñàkk jom mënut a passé loolu.
Ñàkk jom la def. Ñàkk jom. Ñàkk jom.
Te daa am ñoo xamante ni duñu jub gàcce te àgguñ, te gis nga balaa moo teggi tànk ñu dugg ci kàmb goo xamante ne baax na. Xamul ni gaa yaa ngi ko dencal, ñu ngi ko dencal yoo xamante ni bis bu nee tëll ci dëkk boo moytu ci la suturaam di jaaree xawee ko ba faaw faaw faaw.
Ah ba ko rek.
Mais nag nit moom am na ñoo xam ne duñu jub gàcce ci egguñu si.
Dëgg la de.
Amuñu jom, amuñu gàcce.
Dëgg la.
Heure boo xëy nekk ci sëriñ bi, sëriñ bi laa, sëriñ bi laa, te yow ba nga dalee wax ba na ngeen si taxul dara changé.
Walaay.
Sama classe bi nga xamante ni moom man ciment laa benn yoon laa tooyee.
Moo ma jaaxal.
Ni ma mel ci sëriñ si nii noonu laa mel ci sama góor gi Ablaye Wade. Nekk de, mais xool kenn safatul sama xol.
Ndeysaan.
Man PDS cento per cento laa.
Ah.
Waaw.
Non, Wade, non, Wade moom moo tane Wade.
Ah.
Wade de.
Man cento cento per cento.
Non,
Maa ngi ci monsieur Thiou.
Ma xàmmee ba nëgëni si musuma ko changé, du ma ko changé ci kaw suuf.
Man de maa ngi ci monsieur Thiou.
Ousmane Sonko
Ah.
Monsieur Thiou.
Man dama ne leen xoolal góor gi bàyyi na, bàyyi naa, man fa laa toog de, jeex na.
Góor gi doyaluñu soppi dolli ñu.
Waaw. Ndeysaan.
Góor gi doyaluñu.
Ñu noonu mais yàlla na leen yàlla taxaw daal.
Ah, loolu gars yi doon woy de ndeysaan.
Ma ne ko yàlla na leen yàlla taxaw, defal leen jàmm, ñu bokk ñun ñëpp ci daraja Mustafa alayhi salaam.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ñu def ko ay tabaski yu bare bare bare
Amiin yaa rabbal
Ñun Président Ndel moo ñu jik.
bare bare bare. Waaw.
Président Sénégal warul am karaw quoi.
Siwal bàyyi sa affaire politique yi, siwal bàyyi sa politique yi.
Non, warul am karaw. Warul am karaw, président Sénégal warul am karaw de.
Affaire gaaruwaale mooy lan? Bàyyi li ngay def.
Bu amee karaw moom, bu amee karaw du baax.
Affaire gaarawaale kay. Mu ngoog sama sëriñ Xaarimul Xuraan.
Ku sell Mu ngi commencé leer, baax na, mu ngi commencé leer.
Xaarimul Xuraan, maa ngi lay jaare.
Eh, kooka la.
Ñu ngi lay jaare bu baax.
Naka yitte waay?
Xaarimul Xuraan. Xaarimul Xuraan waay.
Ñu ngi sant wér baal la ñaax waay.
Waaw, baal na leen, baal na leen,
Moom te mu daw débat de. Xaarimul Xuraan, ñu lay ziar. Baale àq waay.
Yàlla ñu yàlla boole baal ñu fekk ay déwén déwén.
Wallaay, ñu fekkee déwéni déwéni déwén.
Déwén dàqal ñu ren.
Macha Allah, yàlla bàyyi leen sunu kanam, sàmm leen, may leen fan wu gudd.
Amiin. Amiin yaa rabbi, yow it yàlla bàyyi la fi.
Si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Fii ak tabaski déwén yàlla nga takk ay naan.
Mais Xaarim kan moo la Xaarim kan moo la solal démb? Sa bula baax na de. Seet ku la cuubal.
Démb, waaw, démb de gis nga ko comme ni mu demee rek. Ma ne ko si barke, si barke mag ñi rek, ci barke mag ñi.
Ku la cuubal. Kan moo la cuubal?
Ci barke mag ñi Voilà, mu ngoog.
Kan moo la cuubal?
Waaw.
Yow Xaadim di kilifa.
Ma ne ko si
Ah Xaarim.
Ngoog. Ah, ñun de ma ne ko ay taalibe yu ñàkk solo lañ waaye wax dëgg fa yàlla.
Ndeysaan.
Waaye
Xaarim Xaarim ku la cuubal Xaarim?
Ku ma cuubal?
Waaw.
Mu ngi noonu. Est-ce que mais ñu ngi leen di ziar na xorom, ñu ngi leen di ziar moom, mais xorom sànq wax nga lu am solo nag, wax nga lu am solo.
Ñu ngi lay nuyu bu baax. Ah, macha Allah.
Mooy téere mag ñi, téere mag ñi, maanaam chaque vendredi, chaque aljuma, ñuy jël xasida yi nga xam ne mag ñi bind nañ ko.
Waaw.
Maanaam di ko leeral, loolu am na solo de.
Am na solo kay.
Waaw, loolu moom.
Ah, loolu moo gën werante, wax dëgg yàlla.
Waaw, donte yeneen jours yi nag, yeneen jours yi itam mën nañoo continuer di maanaam leeral caaxaani wahabiste yi si yeneen jours yi, parce que am na ñoo xam ne xamuñu wahabiya, danger bi si nekk.
Leeral, waaw. Dëgg la.
Donc loolu tamit lu ama am solo la, te it loolu dafa bokk si taxawu diine ji ak défendre diine ji. Waaye tamit leeral mag ñi si liñ nekkoon te mooy dëgg, mooy tasawuf, téere yin bind tamit, loolu dafay nekk lu am solo.
Wallaay.
Te def tawfiq ñi nga xam ne xamuñu woon mag ñi seenu bind. Ñu gis nga xorom li mu wax ni nee na keroog ba sëñ Ibra Faati di waxtaane kennalu yàlla Cheikhul Xadim doon kennal borom bi tabaraka wa taala, loolu si la xam ne kon Serigne Touba nakate ku amoon tawxiid la.
Ndeysaan.
Léegi nag xam jooju noonu mooy tax day am solo daal. Loolu nag ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, soo boo demee si taqdis, xam man temps yi daanaka téere boobu laa jël, ndax fi mu nekk nii moom laay
Waaw, boobu kay bëgg naa nga yaatal ci yaatal yi am solo kay. Xaw ma kañ ngay am temps de, waaye bëgg naa nga kii yi de.
Waaw.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Salim mon ami la nabi.
Waaw.
Léegi
Damay wàcc nabi 2 minutes, xoolal 30 secondes damay wàcc. Nabi, gars yi kontaan nañ si yow de.
Barke Serigne Touba, maa ngi fii ba Paris, mais gars yi dañuy suivre sa live, gars yi dañuy suivre de dajjil rek. Ay ñun ñooy axlu saaga, dégg nga? Ñun moom dañuy ñaanale ñun, dégg nga? Waaw, ñun moom dañuy ñaanale. Waaw, ñun moom dañuy ñaanale.
Yeneen borom xam-xam yi de.
Di teg xel, waaw, ak a raak, barke Cheikhul Khadim.
Ma ne ko yeneen borom xam-xam yi.
Waaw, rus naa gars yi nag. Kon ma ñaanal waxaa bis yi may leen, kon ma waxaa bis yi ma may leen ñaar wala ñett, mais comme kay kilifa nekk fii. Waaw, maa ngi leen di siyaar ak Ousmane Fall mi, dama koy topp lu bëree bëri, barke Cheikhul Khadim. Billaay wallaay, dama ni yéen nekk leen fii, ñun nekk leen fii guerre bi, ñun nekk fee ñun di raag raag bi, dégg ngeen? Waaw, ñun mënoo dékku raag bi, yéen wax leen rek, yéen wax leen rek. Non, noonu lay demee saa su ne. Si jihaad la nekk nii Fall, barke Mame Serap Fall, si jihaad la nekk. Waaw, maa ngi leen di bàyyi, lii rek laa amoon lu may wax, dégg nga? Mais Ousmane Fall, yow bëgg naa la, Ousmane Fall, bëgg naa la, tijji sa micro. Yow dama lay ndamoo yow bàyyi, barke Mame Serap Fall, jaajëf.
Ousmane Sow.
Maa ngi lay ziar bu wér, di la bëggee, di nuyu suñu mbokk yi nekk foofu, jërëjëf. Jërëjëf Nabi, bu sëñ Xaadim mi pare ma am.
Waaw.
Lu ma leen kii rek. Sëñ Xaadim, ziar naa la, ziar naa ñëpp. Xorom, maa ngi lay nuyu.
Incha allah, incha allah.
Maa ngi nuyu jullit yi fi nekk yëpp, di nuyu waxabis yi.
Di nuyu waxabis yi.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Maa leen di Nabi, ziar naa leen.
Waaw.
Waaw, gars yi, baa leen ma daaneel waay, baa leen ma daaneel.
Di leen waaw, damay nuyoo rek, nuyoo gu ma woon moo tax. Maa ngi tuub bu baax tey jéggalu. Aja, bisimilah.
Mu ngoog, mu ngoog.
Waaw, léegi Nabi.
Waaw.
Léegi boo demee ci Taqdis. Ahmed Lo dafa wax foofu ni. Boo demee ci volume 2 bi, page 315 côté yooyu.
Waaw.
Dane sufiyanke yi ñoom ñoo gën a réere àq Yàlla. Maanaam sufiyanke yi ñoo gën a réere àq Yàlla.
Est-ce que
Wallahi, anna firqata suufiyati, ñu mu ne kuréelu sufiyanke yi min Ajhali tawaifi bi xuquqillahi ala xalqihi.
Ah, jërëjëf sama sëriñ.
Mu ne ñoo gën a réere àq Yàlla ci kaw ay mbindeefam.
Docteur Lo.
Alors que loolu mu wax noonu, sufiyanke yi ñoo gën a réere àq Yàlla ci kaw mbindeefam. Man mësumaa gis sufiyanke bu gëm ne Yàlla dafa am ay yeel. Loolu si seen téere yi nga koy fekk ñoom.
Dëgg la.
Mësumaa gis sufiyanke bu gëm ne Yàlla daa am ay loxo. Maanaam loxo bi, loxo cër comme loxo doomu aadama ak sa aju, ci seen téere yi nga koy fekk.
Ñoom maanaam seen téere ñoom dañoo gëm ne Yàlla dafa am loxo, dafa am i cër comme ñun.
Waaw, dañ koo gëm de, dañ koo gëm si seen te mu ngi seeni téere yi ñoom.
Xorom gëm xorom gëm nga loolu yow?
Ñoom dañuy saxalal Yàlla sax ne Yàlla.
Xaaral ma xool xorom ndax gëm na lii ngay wax nii. Maanaam moom Comme bokk xorom ñang.
Ah, loolu doy na waar.
Ah Nabi, waa jégalu, maa ngi woon fële ca ndox ma nga ne.
Ma ne li sëñ Xaadim di wax ni pas-pasu waxaa bi si, maanaam dañoo gëm ne Yàlla am nay loxo ak lan, sëñ Xaadim?
Non, mais bien sûr, loolu boo demee ci tawxiitu asmaa wa sifaat, da nga ko fay fekk.
Non, yow gëm nga loolu, gëm nga loolu?
Gëmi lan?
Yow gëm nga ko yow? Xorom xorom gëm nga yow Yàlla daa am yeel ak loxo ak yooyu?
Xalaatuma bu koy Non, Xalaatuma gëm loolu sa waay. Looy wax ni yow tamit nag, xam nga ne man loolu dama koy dajji, man gëwuma loolu di.
Kon de Kon
Ah, ok.
Damay dajji loolu.
xorom, yow de sa pas-pas moo gën pas-pas wahabis yi, comme yow gëmoo loolu.
Damay dajji loolu di. Daa
Mais loolu dëgg la sax, loolu dëgg la.
Xam nga loolu fa laa ko xamee, Nabi. Nabi, xam nga loolu fa laa ko xamee? Ci laay fu ñàkk yi laa dem benn jour. Xam nga dama fay dem laay fu ñàkk yi, chrétiens yi ak kii chrétiens yi bu ñuy débattre ak salafis yi, dañuy indi wax yooyu pour dajji leen. Comprendre nga? Man foofu laa xamee loolu lu garaaw wallahi.
Man de gëm naa loolu noonu, gëm naa ko nag. Xaw ma nag ka moo ko gëmul, waaye man gëm naa ko.
Lan nga gëm nga?
Ah.
Kon de
Gëm nga lan?
Gëm naa ne ñoom seen Yàlla dafa am yel, am loxo.
Ah, ñoom seen Yàlla. Ok.
Ah, ñoom ah, ok.
Mais Yàlla dëgg-dëgg am
Yàlla ñoom bokkuñu Yàlla de.
Ah waaw, voilà, waaw, non, ñoom seen Yàlla, ñoom seen Yàlla, d'accord.
Ah, ok, man kay tiitoon naa sax.
Yàlla dëgg-dëgg moom amul yooyu yaa ñoom seen Yàlla.
Ma ne ko Ma ne ko tiitoon naa sax.
Bëgg Bamba. Del gaaw wax waay.
Tiitoon naa sax, maa ngi tiitaale waale noonu sax, xaw na tiita waale noonu.
Léegi ñoom seen pas-pas boobu, fan seen pas-pas boobu nga xam ne daanaka du pas-pas bu wér, te mooy gëm ne Yàlla dafa am ay cër, Yàlla dafa am ay cër. Ba pare jël Yàlla installé ko ci benn makaan, maanaam na Yàlla makaan place boobu kese kese la nekk, nekkul ci beneen place bu wuuteeg loola. Muy Yàlla mu ngi ci kaw asamaan, ci bërëb train bi.
Maanaam ci ab barab daal.
Léegi xam nga Yàlla boo gëmee ne daa nekk ci benn bërëb, Bërëb boobu ki ko gën a jege mooy gën a jege Yàlla ki sori bërëb boobu. Te exemple comme ki nga xam ne gëmul Yàlla nekk ci kaw avion, yow nga gëm ne Yàlla daa nekk ci kaw asamaan. Léegi ki gëmul Yàlla ki nekk ci kaw avion mooy gën a jege Yàlla ke nitu Yàlla bi nekk ci suuf di jaamu Yàlla.
Wax nga dëgg de.
Ok, parce que yow da ngaa tënk Yàlla ci makaan.
Moo ko wax nga dëgg de.
Xam nga Yàlla moom doo ko nduróoleeg nit.
Dëgg la.
Mais da nga boo utiliser sa xel rek, xam nga boo nee Yàlla ngi ci kaw asamaan. Léegi asamaan si, avion bi moo gën a jege asamaan si ka suuf. Donc kon ki nekk ci kaw avion donte gëmul Yàlla mooy gën a jege Yàlla que ki nekk ci suuf.
Dégg naa dëgg.
Kon loolu
Léegi yow xoolal yéefar yi dem ci weer bi rek.
Très bien, très bien, mu ngoog.
Ah.
Kon yow loolu boo ko gëmee rek mooy yéeféer yi ñoo gën a jege Yàlla que jullit yi.
Bilaay.
Te loolu moom xel naka lay xalaatee loolu?
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Xam nga sax Xaadim, yonent bi bi ñu ko laajee, yonent bi bi ñu ko laajee ci Yàlla, Yàlla daf na ko bu la sama jaam ñi laajee ne leen ku jege la.
Wax nga dëgg.
Waaw.
Waa léegi ku jege kay.
Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib.
Waaw, léegi ku jege kay, ku jege kay foo dem ma nga fa.
Ujibu da'wata daa'i iza da'ani.
Foo dem mi ngi ànd ak yow ku jege.
Dëgg la, dëgg la.
Même boo nekkee ci avion nga ne ci suuf, foo mënti nekk ci air bi. Moom nee na ku jege la.
Nabi Nabi baal ma, xorom Xorom baal ma, Xaadim. Xaadim.
Waaw.
Na xorom reprendre lim la laaj léegi. Xorom reprendre laatal question boobu. Li nga wax léegi.
Day nga dee.
Lan noonu, lan laay reprendre?
Baal leen ma, xorom li nga wax léegi nii ci yonent bi.
Laaj waaw. Yàlla yonent bi, dama ne yonent bi laa wax de.
Mu ne jaaraat ci.
Yàlla daf ne ko bu la sama jaam ñi laajee nee leen ku jege la. Lii laa wax, waaw.
Léegi loolu fan fu ñu koy fekk?
Lii alxuraan la, damay jàngi Ousmane Fall, alxuraan la lii. Subhanallah.
Waaw, dama lay laaj.
Damay jàngi waay, alxuraan la, du xadis.
Siwal.
Du xadis, alxuraan la.
Moom ba tey waxaguma Laaj man xool, dama ne la rek loolu fan lañ koy fekk?
Siwal.
Ñoom ñaar duñ jubóo.
Alxuraan la. Xaadim wax na aaya bi léegi, wa iza saalaka ibadi anni xarib ujibu daawata.
D'accord naa, mais fan la nekk ci alxuraan?
Mi ngi ci mi ngi sootu Baqara, mi ngi sootu Baqara fi Yàlla di wax ci weeru koor, yaakaar naa so 485 ba kii, boo demee foofu di nga ko fa fekk.
Waxuñ la loolu, indil suraat bi. Xaaral ma jëli sama Coran nga wax ñu ko, defal ndànk, yow da ngay ruube. May la ma tuuti ma dem jëli alxuraan bi. Non, siwal dama Wax ma Non, ban suraat la?
Waay king king waay waay, wuy ma, bàyyi leen Xaadim mu daaneel waay, s'il te plaît, bàyyi leen ruube yi. Ah.
Wax ma suraat bi ba dem jëli ko, wax ma ko.
King king daa xorom
Gëmoo la ko, yow gëmoo Yàlla, gëmoo Yàlla, ma lay wax ma lay wax ay kii.
Li xorom li xorom wax dëgg la de, li xorom wax dëgg la.
Yow gëmoo Yàlla.
Li xorom li xorom wax dëgg la.
Yow gëmoo Yàlla pare ma lay ma lay indil ay kii.
Waaye xoolal kii naan
Xorom, li nga wax dëgg la.
May leen seen Xaadim mu daane, après ngeen ñëw incha Allah.
Waaw, léegi man kay xam naa sax foofu laay tënkee. Maanaam kon maanaam ñu sant Yàlla nag ba ñu Yàlla xéewalee ay mag yoo xam ne danoo ñëw indil ñu pas-pas bi wér, pas-pasu jullit.
Dëgg la.
Mooy lan? Mooy lépp loo xam ne day suufel àq Yàlla te mooy di nduróol ak Yàlla mbindeef. Mag ñi jàngal ñu pas-pas boo xam ne maanaam mooy pas-pas buy soril Yàlla lépp lu koy nduróol ak mbindeef. Ñaareel ba itam ñu xamal ñu ñoom mag ñi ne sunu borom nekkul jëmm joo xam ne jëmm ju ne lëng la, maanaam Yàlla yaram joo xam ne da nga naan da nga koy joxoñ naan mu ngi nii, dégg nga ko. Léegi nag ba pare nag tënkuñu ñoom mag ñooñu ci alquran ak sunna, nga xam ne seeni mbind, ñoom seeni mbind génnul alquran, génnul sunna si Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ñu def si ay liggéey yu ama am solo. Liggéey yooyu mën naa la say tuddal Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, nga xam ne dafa bind téere di jàngale tawxid, di si jàngale tawxid. Bokk na si téere yooyu, dégg nga, Mawaahibul Quddus, Mawaahibul Quddus. Maanaam Cheikhul Xadim téere boobu tawxid la si jàngale. Bokk na si téere yooyu xasida bu ñuy wax Barakatul Lazil Wujud wal Qidam. Téere boobu tamit maanaam si Yàlla lay jàngale si téere boobu. Naka noonu itam boo demee si Alxaaji Ahmad Dem Sokone bu Sokone, Alxaaji Ahmad Dem bu Sokone, moom tamit bind na téere boo xam ne da siy jàngale tawxid, maanaam pas-pas jullit bi li mu war a fas si Yàlla borom bi tabaraka wa taala. Téere ba mu ngi tudd Ifadatul Mustafid fi aqaidi tawxid, Ifadatul Mustafid fi aqaidi tawxid, macha Allah. Naka noonu itam Cheikh Mbacke Bousso, Cheikh Serigne Cheikh Mbacke Bousso, moom tamit bind na téere boo xam ne lam tuddee téere ba mooy Amaanul Balid min xatari taqlid, Amaanul Balid min xatari taqlid, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Alxaaji Moussa Camara, boo demee si téere
Gars yi, micro yi, micro yi, yéen ñi yéeg nii léegi. Kii Diop, Diop si micro bi.
Kay.
Waaw, déglu leen ñu fii waa ji nekk dafa am solo de.
Waaw, alxaaji Moussa Camara, boo demee si téeram boobu mu tuddee Buluuxul Maqsad fii zikri asmaillahi alxusna, nga xam ne yooyu ay ndono la, ndono yoo xam ne mag ñi danoo dem ba ko fi, mu nekk ay téere yoo xam ne wallahi képp koo xam ne tënk, maanaam jàng nga téere yooyu, ñii nga xam ne ñooy naxaate muy waxaabis yi dul la nax. Te it doo fas ci sunu boroom pas-pas boo xam ne ëllëg boo demee ci sunu boroom mu ne la: "Ah, pas-pas bii lan moo tax nga pasoon ko?" Léegi nag ñoom ñu bind téere yooyu ba ko fi. Léegi nag dafay am solo na bi comme li xorom proposé chaque vendredi incha allahu rabbi, si téere yooyu, moo xam téere comme exemple ñu ne vendredi bi di ñëw dañuy wax Cheikhul Khadim lan la bind si tawxid, ci pas-pas. Ñu ne beneen vendredi bii di ñëw, exemple ñu xool Cheikhul Xaaji Maalik lan la wax si pas-pas si Yàlla borom bi tabaraka wa taala. Beneen vendredi Cheikh Ibrahim Niass, Alxaaji Ahmad Dem bu Sokone, Mam Limaamu Laay, et cetera. Léegi nag côté tafsir tamit bind nañ ci ay téere tafsir. Côté histoire da ngay ñëw tamit fekk mag ñi ñu bind ay téere yu bari si histoire. Cheikh Moussa Camara bind na téere si histoire. Naka noonu itam kii Cheikh Amadou Bamba bind na téere si taarix, mooy Jazbul Qulub li Allaamil Xuyub. Téere boobu jaar-jaaru Yonent bi alayhi salaatu wasalaam la bind si téere boobu, Jazbul Qulub. Dégg nga, boo demee si luxa tamit dañ see bind ay téere yu baree bari. Boo demee si tasawuf, tasawuf mooy nit ki naka lay sellalee digganteem ak boroomam ba doon jaam joo xam ne jaam ju Yàlla gërëm la, ba mën a jëflanteeg Yàlla jëflante bu rafet, waaye mën a jëflanteeg mbindeefi doomu aadama yi. Yaa ngi dégg, jëflante bu rafet. Loolu tamit mag ñi dañ see bind ay téere. Loolay tasawuf. Tasawuf mooy ihsaan, maanaam mooy rafetal. Rafetal googu sax, même ñi nga xam ne sax dañoo weddi borom bi tabaraka wa taala, feek defuñu ay mbir ngir jëme ko si yow pour attaquer la ak yooyu, da ngay rafetal jëme si ñoom.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Léegi nag mag ñi tamit bind nañ téere jàngale tasawuf. Sëñ Tuubaa bind na Munawwirus Sudur, tasawuf la siy jàngale, comportement bu rafet. Dégg nga ko, Masaalikul Jinaan, Masaalikul Jinaan téere bu am solo, Sëñ Tuubaa tasawuf la siy jàngale. Zajrul Qulub, Cheikhul Xaaji Malik moo ko bind te tasawuf la siy jàngale. Dégg nga ko, Ruuxul Adab, Ruuxul Adab mooy ruuxu teggin, Cheikh Ibrahim Niass moom moo ko bind, tasawuf la siy jàngale. Kaasiful Ilbaas.
Te pourtant maanaam téere yooyu, téere yi ngay lim nii yëpp, maanaam ci lépp génnul ci Alxuraan ak sunna, du ci ay jëmm lay jàngale.
Waaw.
Yàlla ak yonentam.
Alxuraan ak sunna, Yàlla ak yonentam. Léegi nag téere yooyu incha allah nabi, chaque vendredi man moom disponible naa.
Alhamdulilah, loolu laa doon xalaat.
Incha allah.
Incha allah.
Téere buñ kii rek fekk ñu jàng ko. Incha allah ñu ñëw def maanaam waxtaan ci ay bayit.
Incha allah.
Si mag ñi liñ bind si yonent bi alayhi salaatu wassalaam.
Incha allah.
Liñ bind ci tasawuf ak yooyu. Man moom heure bu ngeen ma soxlaa si côté boobu, bu ko defee dinañ ko jàppandal bu baax a baax a baax chaque vendredi.
Incha allah, incha allah. Loolu moom tawfeex la moom. Loolu moom lu ma yàgg bëgg la moom, lu ma yàgg rêvé la moom. Loolu moom bu jàppandee moom, xam naa ñu bëri dinañ ci gindeeku daal, dinañu gën a comprendre, gën a xam sens bi daal, xam li ñuy défendre tamit mooy lan. Ndax ñu bëri xëy na ñu tasawuf ñu ngi koy défendre, mais des nañu gën a comprendre mag ñi, ndax mag ñi boo leen xamee dëgg ni, yaakaar naa bu jaree joxe bakkan sax di nga ko joxe, te maanaam te doo ci xalaat leen, ndax ñooñu ci Alxuraan ak sunna képp lañ nekkoon. Waaw, nekk ci li nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la fi jàngaloon, moom la fi ba xamal leen seen borom, ci loolu képp lañ nekkoon, nekkuñu ci leneen lu dul loolu. Donc moo tax daal yu mel noonu li xorom wax noonu lu am solo la, lu am solo la. Mu ngoog, xaaral ma dalal sama sëriñ Isnul Abra, après ma jox sëñ Ousmane Fall. Après xam naa xorom am na lu ma doon bëgg a waxtaan ak moom, mooy bëggoon naa ñu waxtaan ci wàllum ajak yu mel noonu. Xam naa damay soxla borom xam-xam yi ñu ñëw waxtaan ak moom ci wàllu woogee. Sëñ Xaadim bu fekkee disponible na, wala Isnul Abra, wala sëñ Ousmane Fall ah.
Nabi, maa ngi wàcc quoi, dama la bëggoon Nabi. Nga baal ma.
Waa Da ngaa bëgg a dem sama waay.
Dama la bëggoon gërëm di la remercier.
Bul dem. waay.
Mais Maa ngi lay remercier quoi, parce que vraiment am na solo. Non, bàyyi ma borom xam yaa ngi yegg si. Siiwal tam na wàcc comme man amul xam-xam. Jërëjëf waay.
Si Saa dugal na la ko de.
Non, King Mama. King, Italie laa lay fekk, Italie.
Wax na dëgg comme.
Italie laa lay fekk ak say jëmbe.
Dugal na la ku daal.
Bi ñu waxtaanee loolu, am na kilifa yi fi nekk yoo xam ne ñooñu ko gën a maîtriser. Kon bu ñu ñëwee daal, dañ leen di may place ñoom ñu waxtaan, te li ngeen waxtaanee am na solo. Ñu tënku rek, te saa yuñ ciy waxtaan, bu benn wahabiste dugg pour détourner attention bi di wax ci leneen pour Tapas.
Dëgg la.
Xam nga ñoom tàmm nañ bu waxtaan bi neexee ba ñi war a jëriñu, ñu dugg tapas pour nit ñi wax ci leneen.
Dëgg la.
Waaw, côté boobu tamit maa ngi ciy tuub, di leen ci bàyyiloo xel bu baax a baax.
Incha Allah.
Di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk si yéen, di leen wax ñu ngi leen di kontaanee.
Ndeysaan, ndeysaan.
Di kontaanee suñu baay Ousmane.
fi la
Nabi King Mama ngi nee di dem.
Jërëjëf, jërëjëf.
Xanaa rek ak a mën a tooj. Jërëjëf, jërëjëf sëñ Tono, am na solo. Yaa Isnul Abra, maa ngi lay siyaare sama sëriñ bi, kilifa gi, ñu ngi lay siyaare bu baax, Isnul Abra.
Isnul, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Xam naa dafa
Man mbokk yi, dafa mel ni man maa ngi dem de, dama mel ni sama patron daf maa woo quoi, dafa bëgg ma am lu ma ko xoolal ko vite fait rek ñëwaat quoi.
Waaw, kon baax na, sëñ Waxaabi.
Nekk leen sëñ nekk nga ne.
Non da man a waaw, Yàlla na Yàlla teg si yoon wax.
Suñu wahabis, Yàlla na Yàlla teg.
Baax na, baax na. Aja léegi
Yow da ngaa gëm Yàlla wahabis yi.
Da koo gëm de.
Man kay Yàlla waxaabi yi den ma xaw a jaaxal. Yéen kay waxaabi yi li ñu wax si Yàlla, seen Yàlla rek nangul leen ko rek.
Da koo gëm de, da koy nëbb de, te saa yi ak bëgg jigéen wahabis nag uxti foo leen fekk mu ngi leen di kaasal. Saa yi dem na de.
Dama
Ku leen mën a takk soppi leen moom dina baax lool.
Su ma leen kaasul, ka moo leen di kaasal? Ah, ñoom ñoo taxaw jàppaleen di leen xas, di leen bëgg a génne seen le motif, di bëgg a di leen tuddee ay uxti iblis. Il faut nga am ku leen protéger.
Waaye déedéet, yow xam nga ni fu mu ne ñooñu da nga leen war a baax. Bu ñu amee doom sax, boo leen ñëwee di leen kii saa yi ëllëg ci ñun la ñuy dal. Bàyyil ñii, yow dof yi rek ngay bëgg a jël di seetal. Baax na.
Yow xaaral naa la boole ak Amina.
An kan mukk, subhanallah, ba ma de.
Waaye nekk leen si jàmm yéen, salaamaaleykum.
Amina poté wala?
Ku kay poté ko gën kii kay sama waa ji yee te day daani rab kay bëgg Bàmba rek la mën a defal ma goog. Xam naa sama sëriñ bi dafa jàpp. Baye Ousmane, sëñ Ousmane Sow, Sow waay Sow pour la jéere borom nag Yi xarit bi da koy gént, da koy gént léegi rek.
Waaw. Maa ngi lay Maa ngi nuyu fi nekk ñëpp.
Ñu ngi lay fay.
Waaw, gént naa de. Maa ngi nuyu xorom.
Ousmane Fall Sow la sant.
Sow la sant, Sow la sant.
Non, Alpha Ba ci boppam moom doon ca live am naa Ousmane Sow. Xam nga sax day jaxase rek, dafa yebaate.
Ah, da doon kii. Ah ok Daa juum quoi.
Alpha Ba dafa maa yeb. Dinaa ko plainte. Waaw.
Fall ak Sow, Fall ak Sow sori na de.
Léegi comme d'habitude rek maa ngi nuyu jullit yi fi nekk.
Ñu ngi lay fay.
Maa ngi di dégg nga, jullit yi maa ngi leen di nuyu, wahabis yi maa ngi leen di nuyu. Léegi nabi dafa am ñaari point ra vite fait rek yu ma bëgg a leeral.
Waaw, incha Allah.
Benn bi bu njëkk bi damay ubbee ci docteur Lo. Wax naa leen ba tàyyi, booy wër ku gën a bañ yonent bi ci kaw suuf, ku ko ñàkk a jox war ma, boo rombee ab wahabis nga bàyyi ko mu dem, ngay wëri keneen koo jàppati rek tooñ ko ko. Dama xam ni bu ñu xamoon ngën di mbindéef place ba ko sama borom teg, xam naa ne xam ko sax mënee su la nekk.
Dëgg la.
Waaye buñ ko njortoon dinañ am ay kàddu yu war ma, ndax loo xam ne sañoo ko wax sa baay, sañoo ko wax sa ndey, ko waxoon sa papa mu jaral nga jël boo yoroon paaka sa xeex jam, nga jël gën di mbindéef di ko ko wax. Kooku c'est révélateur de beaucoup de choses. Léegi nag man samay preuve laa yor. Te xam nga Ibra Faati faral na li la wax ni boo dégloo benn wahabis wax mel na ni déglu nga ñëpp, dafa mel ay cassette rek ñu teg, dañ ciy toppaat di wax rek ñoom ñëpp. Léegi Damay teg ngeen déggal seen bopp seen kilifa gii nekk Sénégal.
Waaw, ñoom dañuy répété.
Xaar xaar docteur, xaar jox ko ma leen digal pour nga wax. Waaw, man bu mu paree nag waxaat la taalibeem bi nekk Italie, jëf ci mu def.
Tey mu dee de.
Xaar may leen.
Kan si Alpha?
Waaw, lu ñu ko laaj jëmale ci yoon dëgg. Waaw, ci moom laay mujj, ñaar yooyu rek laay wax, bàyyi gars yi. Nuyu naa sama sëriñ Hisul ak
Xam naa dafa jàpp.
Lépp loo xam ne génne na ci ñaari bunti suufam, loolu sobe, kooku moom mën nga ko daal di jël ba mu des leen muy man yi. Kon nga xam ne xawaay yi jafe na lool, nga am régal boo xam ne amul exception, régal boo indi am na luñ cay settee. Waaye doomu aadama moom foofu lépp lu jóge ci ñaari buntam suufam yooyu jàppal ne sobe la ba mu des man yi.
Man yi muy génne ci moom du sobe. Loolu nag amaana mën naa bett ñu bari nag, waaye du sobe. Lu tax du sobe moo di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ousmane Ousmane, Ousmane, maa ngi jégalu de, mën nga arrière tuuti Ousmane, dégguma woon quoi, maa ngi jégalu de, mën nga arrière Dégguma woon.
Waaw. Dama koy teg, ngeen dégluwaat. Nabi, yaa ngi fi? Ma xool wax ji leer na.
Waaw, maa ngi fi kay. Maa ngi fi di foo ci ndox mi.
Bi muy wax lan la tàmbali?
Maa ngi foo.
Waaw, foo.
Maa ngi foo, maa ngi foo.
Docteur Lo, bi muy wax lan la tàmbali? Ku jàpp lu mu tàmbalee bi muy wax?
Tegaat ko, tegaat ko.
Non, daf ne Lan du sobe quoi, vas-y.
Waaw, xaaral ma tegaat. Non, avant dafa tàmbali ni doomu aadama ñaari bët yi nekk ci suufam mooy fu muy demee toilette ak fu muy tuura ndox. Dañ lépp lu génn ci ñaari bëtam yooyu rek, buntam yooyu rek sobe la, ba mu des màndiwu sperme daal. Mënoon naa jàngale rek, wax li muy wax, yemale foofu. Waaye xool, pour ñoom seen wax am valeur, dañuy dem ba ci yonent bi.
Dañoo bon. Yées lañ.
Alpha ba Defoon na ko, bañ ko naan yow da ngaa bëgg jigéen, am na ku yéegoon ci live am. Alpha ba bàyyi baayam, bàyyi docteur Lo, bàyyi Ibnu Taymiya, bàyyi Abdul Wahab, dem ca gën di mbindeef.
Gaay loxo na bee ngi de.
Bàyyi loo defoon na ko, ñi ñu ko yow da ngaa mën a jëw te jëw baaxul. Mu ni yonent bi boppam da doon jëw. Ndaanaan mi ngay sa xarit la, ndaanaan génne na ay xadis fabriqué ko pour défendre Baylo. Fat jam.
Ousmane, maa ngi feeñ wala? Maa ngi feeñ.
Xaarimul xuraan.
Sa waay, gars yi am nañ sa loxo de.
Sa loxo, waaw, sa loxo.
Gars yi am nañ sa loxo de.
Sa loxo da nga koo peinture sa loxo.
Gaay Nabi.
Ma koo peinture, Nabi.
Nabi, tey nga dee de, gars yi am nañ sa loxo.
Am nañ sa loxo.
Da ngaa peinture sa loxo, Nabi.
Xorom, yaa ngi feeñ, yaa ngi feeñ, mbokk yaa ngi feeñ.
Non, nañ jël xeer yi, may naa leen xeer yi.
Xorom moom xorom moom Xorom daa nuroog miisu Nabi, xorom daa nuroog miisu mburu, miisu mburu.
Man moom maa ngi fépp.
Dégg nga?
Man maa ngi fépp, Nabi.
Miisu mburu la.
Mbokk, yaa ngi feeñ.
Bopp bi comme bopp miisu mburu yooyu. Léegi Nabi.
Gars yi
Mais Nabi, ndek Ousmane Fall bopp bu gudd la yor ndek Bopp bu gudd.
Docteur Lo fii day jàngale.
Eh waay, tooñ waay, da ngaa sonal Ousmane waay.
Nabi.
Waaw.
Nabi, déglu li ma leen di wax. Dama ni docteur Lo da doon jàngale ci wàllu maaniwu, ndax sobe la wala du sobe. Mu ni doomu aadama yi ñaari bëtu, ñaari buntu suufam, ñaari bunt yi nekk ci suufam mooy fi muy demee toilette ak fi muy demee di tuur ndox. Mu ni ñaari buntam yooyu, lépp lu ci génn rek du sobe. Exception nag ak maaniwu. Nee na maaniwu moom sobe la. Léegi nag mënoon naa jàngale rek yem foofu, mais pour confirmer ay waxam dem dafa dem ci yonent bi nag. Léegi damay bëgg ngeen déglu lool. Su ma tegee lool ba ngeen dégg ne dem na ci yonent yi di ko tudd, ma teg beneen bi nga xam ne moom taalibe bi nekk Italie moo ko def. Xaar ma teg àpp may sama sëriñ nag mi ngi fi ak ñi fi nekk. Déglu leen, di concentré bu baax ci wax ci, déglu leen li muy wax.
Boo ñëwoon ci nit tey, lépp loo xam ne génne na ci ñaari bunti suufam, loolu sobe. Kooku moom man ko daal di jël ba mu des leen muy man yi. Kon nga xam ne xawaay bi jafe na lool, nga am régal boo
Waaw, dane lépp lu génn ci buntu suufam yi rek, ñaar yooyu sobe la, ba mu des maniwu. Dafa bëgg a wax ni maniwu du sobe. Mais mën naa jàngale rek wax li muy wax, mais lan lay jëlee yonent bi di wax wax yu ñàkk teggin?
Dajee tëjee yonent bi sallallahu
Kii docteur Lo mooy def lii. Xam nga Alpha ba mosoon te la jëm, te la jëm. Alpha ba mosoon na wax lii. Ndeke lépp loo dégg benn waxawis wax rek ca kilifa la ko déglu. Xaar.
Boo ñëwoon ci nit tey, lépp loo xam ne génne na ci ñaari bunti suufam, loolu sobe. Kooku moom man ko daal di jël ba mu des leen muy man yi. Kon nga xam ne xawaay bi jafe na lool, nga am régal boo xam ne amul exception. Régal boo indi am na luñ cay settee, waaye doomu aadama moom foofu lépp lu jóge ci ñaari buntam suufam yooyu, jàppal ne sobe la ba mu des man yi. Man yi muy génne ci moom du sobe. Kon nag amaana mën naa bett ñu bari nag, waaye du sobe.
Tax du sobe moo di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana taq ci mbubbam, mu jóg jëm ci julli ga, ñu jël musuwaar rek def ko nii.
Non, kii sëñ Ousmane, c'est bon, man de baax na ko. Kii mbaam la quoi, kii ku bon la.
Lii gën di mbindeef lay wax jëmale lii docteur.
Non, ñii dañoo bon quoi, billahi dañoo bon. Boo waxee ñu naan jàngale la, ñii dañoo yées, billahi ñu bon a ngi Ñu bon, ñu bon a ngi nii, billahi.
Gën di mbindeef. Waaw docteur Lo, ndax lii taalibe bi fi nekk, bu ma waxoon lii ci docteur Lo, lan la leen di def?
Waaye na ko wax baayam, lan ma doon wax ko baayam moom.
Wala kenn ci ma wax ko ci baayam.
Na jël exemple ci baayam.
Très bien.
Kii dafa yebaate quoi, billahi.
Te lii Alpha Ba mas na ko wax nag.
Si.
Alpha Ba mas na wax lii.
Non, lii wax ju ñaaw la.
Voilà.
Dafa ñaaw quoi.
Lii wax ji Wax ji wax ju ñaaw a ñaaw a ñaaw la. Mais nag mbokk yi, nañ xam ne lii docteur lu di wax ni ci téere la nekk de. Est-ce que xam ngeen loolu?
Ñi
Yow xam nga comme wàllu xadis da nga cee xamul dara. Waa kii.
Non.
Kii.
Non.
Kii nu mu
Non, xaa non, wuy ma Ousmane Fall, Xaadim xam xam na li may xam na li may wax de.
même yow nii dama la dama la doon xoolal yow mii Baal ma wax la. Baal ma yow mii dama doon sàng sutura rek, ndax comme xarit nabi nga, dama yegg ki ak pincette, mais wax ju mel nii da nga koy jël naan ci seen téere la.
Lii ci téere la nekk. Waaw, mais dama ne waaye Ousmane Fall, Ousmane Fall, Wax ji su ma waa defal ndànk.
Yow déglu rek fi mu toll nii. Waaw, baal ma rek, nabi moo tax ma sàng Mais li may def xam naa ko de.
waa déglu waa déglu, waa déglu, déglu. Wax ji man
Waaw, baal su ma paree nga jël, man maa nekkoon wax pare baal ma, baal ma.
waa xaaral rek, Waa Ousmane Fall, non, balaa ngay réeral nit ñi.
Waaw, baal ma expliqué la nabi.
Balaa ngay réeral nit ñi, moo nami.
Kii dama koo sàng sutura ndax da ngaa am affinité ak moom.
Moo nami, xaaral, moo nami, moo nami, balaa ngay réeral Ousmane, moo nami.
Mais moom panelu Kémidia.
Ousmane, moo nami, xaaral.
Panelu Kémidia lay dem. Day jël xadis yi nga xamee ni yi à controverse, ku mel ni suñu yaay Aïcha ak yooyu.
Nee na Ousmane Ousmane moo nami wuyul Ousmane moo nami.
Da ko fay dem di ko fa wax.
Ousmane, waaw, Ousmane Fall.
Waaw, xam naa ko,
maa ngi ñëw déglul s'il te plaît, ngir Yàlla, déglu ma une minute.
su ma noppee rek noppil.
Waaw, déglu ma une minute ngir Yàlla, Après ma may la nga jàll.
Si xoolal. Kii xorom su ma Su ma noppee noppil.
Déglu ma une minute, ma may la nga jàll. Waaw, vas-y.
Waaw, déglu ma, déglu ma rek, bul forcer. Dama ni man su ma noppee noppil, damaa xam lu bëri noppi. Ndax xadis yi nga xamee ni c'est à controverse, yow da nga xamul ci wàllu xadis, am na yoo xamee ni du lépp la ñuy jël, te yow xamoo loolu. Te yow boo demee ci yenn live yi nga xamee ni dañu am hostilité ak l'islam, léegi nga jël xadis yi gën a rafet yi nga xam ne yii lu wóor la, doo ko def. Yow pour màbbal xadis yi, sama noppa ma may kenn nettaliwu ma, da nga fay dem di nettali yoo xamee ni li nga ci jublu mooy ñi daal di ba daaneel xadis yépp. Loolu waroo ko am taxawaay boobu. Man gis naa la ci panel ay ñoo xam
Waaw, même ma ñëw léegi une minute, s'il te plaît.
Waaw, baal ma, baal ma rek, xoolal, yaa ubbi parenthèse gis nga, boo noppoon du ma ci wax.
Waaw, même ma ñëw rek ngir Yàlla déedéet, man ma déedéet, man wuy ma Wuy ma, man bëgg naa ku ne wax lu ne ci man.
Lii nii Alpha Ba wax, docteur Lo wax ko, yow mii dégg naa la nga dem. Sama noppa ma may laa la wax.
Waa léegi man ngay wax léegi, déglu nag s'il te plaît.
Waaw, dama lay ñaan nga bàyyi loolu. Léegi soo paree Rapidement, dafa am benn deuxième point bu ma waxoon.
Waaw, léegi déglu nag une minute.
Dafa am xoolal sànq ba tey dama fay nekk toog.
Après nga continuer.
Emi, siyaar naa la, siyaar naa la, merci beaucoup Emi.
Voilà. Après nga continuer. Voilà, merci beaucoup. Après nga continuer. Damay wax tuuti après nga continuer.
Waaw, soo paree nga may ma, dafa am deux points yoo xam ne waaw nabi Asli mi xanaa fukk junni compte la yor.
Ousmane, waaw, merci, mais merci.
Non, man kay kii kii xaw ma robot la, xaw ma lan la.
Waaye bàyyi leen ñii waay, ñii ñoom ay kii lañ dañuy kii ñoom.
Damay damay muté rek muy andiwaat beneen.
Nabi, boo leen Nabi Nabi boo leen muté dañuy gën a bëri. Nabi, boo leen muté dañuy gën a bëri, xamal loolu.
Non. Ah bon, non, man dama koo bloqué ba sonn, damay bloqué
Waaw, léegi si
Non, soo leen bloqué dañuy gën a bëri.
bloqué bay bëgg
ma teg sama deuxième point quoi,
Nabi, Nabi, soo leen bloqué dañuy gën a bëri. Soo leen bloqué dañuy gën a bëri, bu leen faale.
Ah.
C'est ça.
Kon naa ko bàyyi noonu.
Dama am feuille de route Gaawantul, ma dem ci sama deuxième point rapidement, après ma bàyyi leen.
Waaw. Ok, Ousmane Fall, déglul bu baax li may wax. Dama ne gis nga yow ni nga déggee wax ji ci docteur ba ñëw di ko nettali mu metti la, man noonu laa déggee wax ji ci yeneen téere, ci ay téere, maanaam téere ba nga xam ne fa la docteur jëlee wax ji ba ñëw di ko wax. Mais différence bi mooy docteur dafa gëm lii muy wax nii, man lii gëwuma ko. Lii bu ma koy wax rek pour dajji ko, pour nit ñi xam ne lii du dëgg, moo tax ma koy wax na leer. Moo tax bi nga ko indee teg ko. Ma ne la lii waa xaaral, xaaral, xaaral.
Waaw, d'accord. Sauf que ba tey yaa docteur, yow du bii rek nga weddi, yow da ngaa weddi xadis yëpp.
Ousmane, xaaral ma Ousmane, xaaral Ousmane, ngir Yàlla, xaaral ma daaneel waay Ousmane.
Déglu ma, man gis nga borom xel laa Borom xel laa.
Ousmane, ngir waa ngir Yàlla may ma daaneel Ousmane Fall, may ma ma daaneel li may wax, sinon doo comprendre.
Bu sukkandiku ci lii, yow gëmoo benn xadis. Waaw, gaawantul, waa gaawantul. Damaa nekkoon ci sama sama lancé.
Voilà. Dama ne déglul, comme yow ni nga déggee wax ji ci docteur ba ñëw indi ko fii ci live bii, mu noo mu nekk lu la metti ba bi nga ko tegee mu metti ñëpp. Wax ji man bi ma ko gisee ci téere noonu la ma mettee, ma nag jël ko pour dajji ko, pour wax ne nit ñi li du dëgg. Différence bi nag mooy docteur dafa gëm lii, li muy wax ni da koo gëm, man gëw ma ko, man lii gëw ma ko. Li muy wax nii di ko tuumaal yonent bi, man la gën a metti.
Waaw, D'accord naa.
Ndax leer na?
D'accord naa.
Voilà.
Yow docteur gëm na lii, yow gëmoo ko. Léegi à part wax bii, dama lay laaj, am na xadis yu rafet, est-ce que am nga benn boo ci gëm yow ci yeneen xadis yi, ci téere bu Muslim wala Buxaari? Am est-ce que am na yenn beneen xadis boo gëm?
Voilà, xadis yi rafet, Yàlla moo ñu wax yan xadis moo rafet.
Dama lay laaj.
Waa déglul ma wax la nag. Da ma laaj.
Waaw, waxuma la loolu, da ngay Baal ma, baal ma, déedéet.
Da ngaa laaj, da ngay déglu. Ousmane Fall.
Dama ni Buxaari laa la wax.
Da nga waa laaj.
Waaw, da ngay déglu, waxuma la Yàlla moo wax, dama ni ci biir Buxaari, est-ce que am na benn xadis bu weesu bii boo ci gëm?
Waa léegi déglul léegi. Léegi déglul ngir Yàlla ma, waa déglul ngir Yàlla ma tontu la.
Waaw, ci lay déglu.
Noppil nag, da ngay noppi ma tontu la, bu ma dagg.
Billahi wallahi, sama yoon nekkul seen diggante, wóor na Yàlla.
Nabi xaaral rek, nabi xaaral, daf ne Daf ne nabi xaaral, daf ne ndax gëm naa benn xadis bu rafet ci biir Buxaari.
Atte mu puusuma paasuma.
Yàlla moo ne allahu nazzala axsanal xadis, moom Yàlla moo wàccee ngën gaa rafeti xadis, yooyu laa gëm.
Waaw, baax na, jërëjëf.
Alquran Yàlla xadis la ko tuddee. Yéen man yooyu laa gëm, gëmuma beneen.
Waaw, baax, d'accord na. Après loolu beneen débat la, may ma àgg dama sóoral xam nga man
Xorom yaa Ousmane xaw ma ku ci fàtte dàllam
Yi rafet Yàlla wax na ko
ci benn mbir.
Ma ne yaa Ousmane xaw ma ku ci fàtte dàllam, mu ngi nii de, yéen ñaar.
Waaye yow Ousmane Fall la moo bàyyi ay daalam
Loolu sama pointure, loolu pointure am la, Nabi.
Pointure.
Pointure am. Léegi may ma si may ma dem sa deuxième point, parce que am na ñu bëri fu nekk war a wax.
Am na waay yow.
Lii laa ubbee woon ci docteur Lo, wan leen ñoom wahabis yi fan lañ teg gën di mbindeef. Kàddu yi ñàkk war ma la ñuy jël di ko jëmale ci gën di mbindeef, jël ay waajuram yóbbu safara, tere nit ki mu dem ziyaare gën di mbindeef, c'est-à-dire lépp lu lay sorile, lépp loo xam ne da lay éloigner prophète bi alayhi salaatu wasalaam, dañ koy jàngale ñoom. Lépp loo xam ne buñ la ko waxee nga jël yonent bi def ko comme nit ordinaire, wahabis ci loolu lay dox. Ndax kàddu yi docteur Lo mënoon naa jàngale ni maandi wu du sobe ba mu jeex te du ci tudd yonent bi, mais ñoom comme xamuñu cër bi Yàlla jox yonent bi, dañ koo jàppee rek comme un homme ordinaire, comme classe Ousmane Fall gi. Jàpp nañ lépp lu leen neex rek mën nañ koo yëkkati teg ko ci yonent bi. Loolu laa bëggoon ubbee. Deuxième point bi, Nabi, yónnee naa la vidéo bi. Alpha Ba da doon def live, am koo xamee nee na moom murit la woon, mais da cee génn. Déglul de, nee na benn jour gàmm, xaw ma joxe na date bi, mu nekkoon ak ñoo xam ne dañ doon waaj a dem gàmm, mu nekk di ŋàññi, di ŋàññi, dina wax seen bidaa yi, seen lii Yàlla santaane ko, wax a wax a wax. Nee na Alpha, man li ma jaaxal nag, jour boobu ba ma tëddee ci guddi gi, damaa nekk doon lab ci géej, dama doon lab daal, lab bu méttee métti. Ma jékki-jékki nee na gis gën di mbindeef yonent bi ak Serigne Touba, ñoom ñaar ñoom. Nee na yonent bi ci boppam téye mbaggu ndey jooram, yooyu Serigne Touba téye mbaggu càmmoñ bi, ñoom ñoo ko sowee, génne ko ci lab googu mu naroon lab. Muy nag depuis lors affaire da koo traumatisé daal. Mu laaj Alpha, est-ce que du lu may nekk doon ŋàññi, parce que jour boobu jour gàmmu la, mu ni damaa yendoo ŋàññi di weranteeg sa mbokk yi nga xam ne dañ doon dem ci guddi googu laa gént lool. Mun daal Alpha, affaire daf ma traumatisé boobu ba tey, parce que nee na sonn na trop ci lab gi, waaye bu dul woon ñaar ñi dama noon faatu. Sëriñ Tuuba ak yonent bi laa gént. Alpha ci boppam ni ko géntoo yonent bi, yow Iblis nga gént, seytaane nga gént.
Subhanallah.
Xaaral ma tegal leen. Ah, ñu ngi nii de, wallahi nit koo xamee expliqué la contexte bi ak ni mu doon nekkee di ŋàññi, nee na ci yéen laa
C'est
Nabi su ngeen Ma soo ma woowee jotoo ma rek, man maa ngi ci biir ndox mi.
Xaaral ma tegal. Et pare naa, pare naa. Kii Xorom lii rek laa, il fallait ma teg lii pour wan nit ñi à quel point ils sont mauvais.
Sëñ Ousmane, sëñ Ousmane. Sëñ Ousmane.
Nit ku gént géntam wax la contexte bi ak li mu doon dund yëpp, au lieu nga jéem a analyser ko.
Sëñ Ousmane.
Alpha fan la nekk spécialiste wàllu gént, mu mën a taxaw naan ko géntoo yonent bi, Iblis nga gént. Kii ni la yow Serigne Touba ak yonent bi laa gént, ñoom ñaar ñoo ma sowee ci lab gi.
Sëñ Ousmane.
Xaaral ma teg ngeen déglu. Nabi, yónnee naa la ko nag après boo ko bëggee seetaan vidéo live.
Sëñ Ousmane.
D'accord, naa ko seetaan après incha Allah.
Ah cool, ça c'est daa am ku bëgg a wax.
Waaw.
Yaaba mooy wax sama sëriñ bi, man fàtte woon naa ko sax.
Daa am ku bëgg a wax. Waaw.
Ah yaaba, ati bismillah, bismillah.
Waaw, maa leen di ziare nii. Maa ngi tudd ci li ma la dogee nii. En fait dama yëg.
Ñu ngi doon ziar bu baax a baax.
Waaw, j'espère que seen tabaski yéen ñëpp seen tabaski jàll na si jàmm. Yow Nabi moom fi nga nekk moom macha Allah, foofu moom xam naa ne ndawal moom am na luñ ci mën.
Ah
Maa ngi fàttaliku Torikizoku Restaurant tori, waaw, restaurant Torikizoku yeeg yakitori yeeg ñoom seen moom ndawal moom seen mbir la.
man kay moo tax moo tax ma noppi. Sa yow xam nga affaire yi de.
Ah, def naa fa 6 mois de.
Moo tax it de yow da nga doon jaay ci place yi.
Waxoon naa la ko ba ma yónnee woon la. Waaw.
Si.
Loolu rek laa daan def de. Osaka daal laa daan dem, wàcc Namba Station, dugg ci affaire yi.
Ah sa yow Yow waa dëkk bi nga, yow waa réew mi nga, yow da ngaa xam réew mi, da ngaa xam ruq yi sax.
Day naaj sama bopp. Ñaan sa Bokk na ci sama expérience yi gën a neex sama àdduna, Yàlla xam na ko.
Waaw góor waay. Ndeysaan.
NAIST laa nekkoon, Nara Institute of Science and Technology, foofu laa.
Nara, yaa xam naa ko foofu, kii bu mag la.
Mu ngi noonu.
Kii bu mag la.
Léegi en fait li ma bëggoon wax rek rapidement balaa may bàyyi sëñ Ousmane, après incha Allah bu ngeen ma ko mayee rek man dina am ma kii xorom. Maa ngi lay ziar bu baax de, bu fekkee yaa ngi fi. Yaa ngi fi.
Xorom nee na mu ngi paccax paccax ci ndox mi. Sëñ xorom wuyul.
Kon mu ngi ci ndox mi kon. Dafa am lu mu wax keroog quoi, bu ñëwaatee xanaa ma répété waat ko rek. Dama nekkoon ci dama romboon live Yaxya Sinwar, ma gisoon ko mu doon waxtaan ak kenn ci seen mbokk coraniste yi. Après ma yëg am benn contribution mu doon def daal. Xam naa li ma doon wax ci seen yonent bi xaw leen metti, mu ne ma yaa ba fen nga ba sew. Nii la ma ko waxee, yaa ba fen nga ba sew. Nee na ma bëggoon ko wax ne ko moom fen baaxul daal, ndax ma ne ko man 2025, février 2025, bu ma taxawaan ci balance 125 kilos laa doon def. Instant bi maa ngi ci Maa ngi ci 102 kilos.
Non, yow doo ko ndaw, doo ko ndaw.
Dama entraîné di xoolaat sama lekk ba perdre 23 kilos. Moom laa ko bëggoon xamal ne ko 1 mètre 91 pour 102 kilos. Kooku bu fekkee ne moom moo sew moom, lan la ñuy wax ñeneen ñi? Dama ko bëggoon xamal ne fen baaxul daal, muy wàccu di wax lu mu xamul. Léegi comme moom muslim la.
La doon tooñ, xam naa la doon tooñ.
Non, comme muslim la de, bàyyi ma tànj ko foofu, du ma ko def tooñ, bàyyi ma tànj ko foofu. Comme muslim la, nay moytu di café, même bu dee da koy café, nay moytu di café ay meew daal. Après incha Allah suñu Ousmane boo paree, man am na lu ma bëggoon wax ci Mbacke Sakho, bu ngeen ma ko mayee. Tey maa ngi fi may liggéey, mais comme tey bëriwul nit, daanaka kenn nekk fi sax.
Jërëjëf. Man sax bu fekkee ni xorom day continuer di def nii, man dinaa reprendre sama programme ci Mbacke Sakho.
Ma am lu ma Non.
Léegi nag
Bàyyi leen sama waa ji waay.
Non.
Bàyyi leen sama waa ji waay.
Waaw, d'accord na bi.
Nabi, man man dama bëggoon après ngeen may ma benn 5 minutes.
Léegi fii laay jeexalee. Ah.
Benn 5 minutes rek. Ma am lu ma ci def. Sëñ Ousmane yeggale, bàyyi ma kon.
Voilà, léegi lii moom yàggul, damay déglu rek ngeen déglu seede bi. Alpha vraiment man Alpha waroon naa pourtant bu amoon bu Alpha bu doon nit ku texe, ku nar a texe, kii nga xam ne ci moom la bokk, seede bii mu def waroon na ko jël ak dal, réfléchir ci bu baax a baax a baax. Mais nag li ñuy jàng rek bu tey ji nabi àdduna bi yëpp
Sëñ Ndiaga, maa ngi lay siyaare baax.
Waaw, bu ñëpp tey ji amoon benn yéene ci yow te Yàlla àndu ci, du sotti. Ndax Alpha bu fekkoon ak nit ku nar a texe la, kii lim ko nettali ni day ànd ak dal, xool waa ji lim ko nettali neen da doon ŋàññi, di werante, di werante, di werante, di ŋàññi, mu xool, ah, kii de xam naa Yàllaa ko bëgg. Est-ce que ñun lii ñuy def nii waruñu koo xoolaat tamit? Est-ce que du li benn signe avant-coureur? Mais malheureusement gis nga ko rek, ku nar a dem safara kenn mënu ci dara. Mu naan ko non sa c'est Iblis nga bàyyi ma tegal nga déglu. Kii ci ñoom la bokk nag, seen live la, boo ko xoolee ñoom ñëpp a nga fa. Ku mel ni doomu imaam ma nga foon, taawu Alpha ma nga foon, ah, ñu bëri daal anti shirk, ñoom ñëpp a nga foon. Ak kii nii Pape, jëm naa ko wër ba tàyyi nag, waa ji laa kii kontam ku ko gis rek Pape tey pour waxtaan ak moom, xam ni ko xamal ko ni ko géntam googu na ko jël au sérieux te xam ne sama borom moo am yërmande ci moom rek. Bu ko defee mu bàyyi caaxaanam yi moom instant. Alpha, man est-ce que du li ma doon nekk di ŋàññi chaque jour moo ne ko man sax dama commencé wàññi affaire yi daal, parce que man dama tiit ci gént gi. Déglu waaye Alpha bëgg koo dal naan ko Iblis nga gént.
Loolu de yónnee ma ko après.
Yónnee naa la ko ba pare kay. Sa mi ngi ci sa kii compte sa WhatsApp, dégg.
Merci beaucoup.
Waaw, Alpha waxal.
2024 je pense. Ma nekk ak sama ay xarit ñuy toog di waxtaan ci mbirum diine. Waxtaan bi nag xawoon na metti tuuti quoi, ndax déggoo ñoo ci ay kàddu genre. Mais après dama doon dal seen kaw si maanaam ni ñuy dundee si tarixa yi bu baax a baax dal. Si guddi gàmmu googu man si la am gént gu ma gént mu jaaxal ma lool tamit. Ndax dama gént si guddi gàmmu gi, si guddi googu ñu nekkoon di werante noonu. Bi ma tëddee si guddi gi may gént di lab si benn ndox nii quoi, lab goo xam si dafa metti trop trop. Waaye si biir lab gi dama jékki-jékki gis Serigne Touba mu jékki-jékki jógee si benn wet gi. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent bi jékki-jékki jógee si benn wet gi. Ñoom ñaar ñoo ma jàpp génne ma si biir ndox mi. Léegi nag man gént googu daf maa jaaxal bu baax a baax, ndax man si murid laa yow daal, fa laa dëkk Touba, fa laa defee sama lépp, fa laa jàngee, fa laa defee lépp quoi.
Léegi nag man gént gi daf ma jaaxal, dama bëggoon xam nag ba xam ndax man est-ce que man li ma doon def di kii, comment dire, di leen ŋàññi si maanaam ni ñu nekkee si tarixa yi, ndax ak li nga xamante ne si gént naa yonent bi ak Serigne Touba yëpp jàpp, ku nekk jàpp sama mbagg ngir génne ma si labu ndox moom ma nekkoon.
Guddi gàmmu la woon quoi.
Guddi gàmmu exact la tombé fii Louga ko ay. Waaw, gént gi daal daf maa jaaxal man ba léegi daal man xaw ma lan lay.
Dafa doon gàmmu di def lépp.
Non, man daawuma gàmmu, man moom dama génnoon si mbir yooyu bu yàgg sax, fa dëgg Yàlla.
Koo gént nga ne yonente bi ko géntee nu mu mel?
Dama gént mu sol lu weex, même Serigne Touba, ñoom ñaar ñëpp ku si nekk sol. Yonent bi leer la ma dikkee quoi, Serigne Touba damaa gis xar kanam gi nice moom.
Mais yonente bi leer la quoi.
Waaw, leer la ma dikkee nii. Après sa yonent bi moo jàpp sama mbagg ndeyjoor, Serigne Touba jàpp sama mbagg càmmoñ.
Comme géntoo yonente bi quoi. Yonente boo géntee jëmm lay doon, jëmm.
Ah, d'accord. Man de loolu laa gis.
Pour man daal ñaar la, pour man seytaan la, seytaan nga gént rek.
Allahu akbar.
Seytaan bi mun na jël dem la si yonente bi.
Subhanallah.
Ah, man de loolu la, waaye man de loolu gént googu daf maa jaaxal booba léegi nag dama wàññi di wax si mbirum tariixa yeeg di.
Seytaan moo lay won ni baax, parce que seytaane bu fekkente ni ci mbir yooyu la jëmm yonente bi du la ko won. Yonente bi bu lay won jëmmam da la koy won ci loo xamante ne lu baax la, lu leer la. Te comme que leer la rek, comme gisoo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, lépp loo gis bu lay encouragé ci bidaa rek, loolu seytaan nga gént. Seytaan mën na jël jëmm bu ne ba mu des yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Dëgg la.
Waaw.
Non, kii man gëm naa ne dafa xalaku nag.
Loolu géntu seytaane la.
Ah, wax dëgg Yàlla, nii la ko analyser froidement ni c'est Iblis nga gént, seytaane ak kii ni ko gént kii ni mu leeree.
Non, man Gëm naa ne kii dafa bon, kii dafa bon nag, kii vraiment dafa feebar quoi.
Wallahi.
Billahi.
Na bi jërëjëf, maa ngi koy yemale foofu, may sama gars yi ci des.
Kii wérut.
Lii daal dama ne woon faaw Ma partage ko ak yéen.
lii dafa rëy.
gént gu mel nii, nee na journée boobu daa yëndoo diingat di diingat di diingat ba ca guddi ga mu gént yoon ak Sëñ Tuubaa, mu naan ko Iblis nga gént, seytaane nga gént.
Non, loolu Subhanallah.
Xoolal lii.
Kii non, Alpha moo yées, Alpha moo bon. Waxaa bi seen sëriñ bi gis ngeen ko de, kii de moom mu ngi noonu dala ne xañ sax ndeysaan ngeen seq gaa yu baax yi. Yow ci gént sax nee nañ la boo gisee koo xam ne sax nit la, koo xam ne dañ koo xam, tawféex lay doon ci doomu aadama bi, nga naan ay seytaane. Koo xam ne rek ku siiw la, nit ñi ra ci gént rek am na firi boo xam ne firi bu gën la ci doomu aadama boobu gént. Waxantuma la nag ñoo xam ne dañ leen a xam ci diine lislaam, rawatina yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga ciy jël wax ji ñaaw ji teg ko ci. Ah bro, kii billaahi dina sànq ndaw ñu bëri, mu ngi sànq rek di dem, nañu dem rek, yéen ñëppay sànku, dee leen dem di topp kii rek, di ngeen jeex benn par benn, safara ngeen jëm. Waaw wallahi. Sëñ Xaadim, ñëwal waa, ñëwal waa, bisimilah.
Léegi Seydina Ousmane. Maanaam gis nga wahabiste, lii mooy wahabiste de. Maanaam boo yenent bi daal boo ko géntee mu nekk leer, gisoo yenent bi, mais bu dee yaramam nga gis yenent bi la. Maanaam yenent bi moom mënul nekk leer. Xam nga ñoom seen pas-pas bii, maanaam pas-pas bu bon a bon a bon la. Ndax li tax mu bon mooy yenent bi leer la, leer la. Dégg nga, inna arsalnaaka shahidan wa mubashiran wa naziran wa daa'iyan ila Allahi bi iznihi wa siraajan muniran. Maanaam wa siraajan, siraajan mooy garguret, noonu lañ koy, mooy garguret, mooy projecteur. Muniran maanaam ngay leeral yow yenent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñaareel ba mooy qad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiinun yahdi bihi Allahu man ittabaa ridwanahu subula salaam. Maanaam qad dëgg-dëgg jaakum dikkal na leen min Allahi mu bàyyeekoo si Yàlla nuurun leer gu màgg. Loolu boo demee si yenn si tafsir yi, fi ma nekk nag daa bëri coow moo taxoon kii. Boo demee si yenn si tafsir yi nee na nuurun jooju, leer gu màgg googu mooy yenent bi alayhi salaatu wasalaam. Ah, mooy yenent bi alayhi salaatu wasalaam si yenn tafsir yi, dégg nga ko. Kon yenent bi alayhi salaatu wasalaam leer la, leer gu màgg la, dégg nga ko. Ñetteel ba mooy boo demee si xadis yi, yenent bi alayhi salaatu wasalaam ni, te xadis boobu xadis bu wér la, mu ngi si Muslim: man ra'aani fil manaami faqad ra'aani. Xola, yenent bi nee na képp ku ma gis ci nelaw dëgg-dëgg gis na ma. Xola, man ra'aani fil manaami, ñu ne ha, mu ne faqad dëgg-dëgg ra'aani gis na ma. Ku ma gis ci nelaw dëgg-dëgg gis na ma. Am na benn riwaay bon dina man ra'aani fil manaami fa sa yaraani fil yaqazati. Loolu moo nekk ci Buxaari.
Ku ma gis bii si Muslim la nekk, mooy ku ma gis si nelaw dëgg-dëgg gis na ma. Ku ma gis si nelaw fa sa yaraani fil yaqazati, dina ma gis si nelaw, fa sa yaraani fil yaqazati, dina ma gis si. Donc kon ak maanaam gis gént nekk si ndox ak yooyu la sa nekk si xéewal ak ya sa aju. Waa ji ne dama gént yenent bi alayhi salaatu wassalaam ak Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu ñu may génnee si ak lab. Mais xam nga wahabis, maanaam nekk wahabis, loolu maanaam loolu bidaa bu bon la, sànkute la. Léegi waa ji la lay firi géntam mooy yenent bi alayhi salaatu salaam ak Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu ñoo koy xettali ne ko yoon bii nga nekk nii kat yoonu sànkute la, mooy yoonu wahabiste. Léegi nag ñu lay dimbali di la xettali ngir génnee la si yoon joojee, maanaam teg la si yoon bu baax, mooy génnee la si yoon wahabiste yi. Loolu mooy firi gént bi. Mais wahabiste pour wax la ne la ñoom yenent bi teguñ ko fenn. Damaa gis yenent bi mu nekk ab leer, Alpha ne ko yow de gisoo yenent bi, saytaane nga gis. Ak sànq li fi Seydina Ousmane teg, loolu moom bëgguma see sax àddu, bëgguma see wax dara. Waaye daal lii moom lu bon la, lii lu ñaaw la, lii lu bon. Nabi daal li nga wax daal mooy li am. Alpha ba daa alku de, dana alku jim
Ku bon la, ku bon la.
Waaw.
Wallahi.
Moo tax yow nit na la damaa gént gis yenent bi alayhi salaam mu doon ab leer, gént Cheikhul Xadim ma naroon a lab ñu génnee ma, nga naan ko ay saytaane nga gis. Maanaam ñoom yal na leen Yàlla gindi, yal na leen Yàlla gindi, yal na leen Yàlla jubal.
Amiin. Yées nañ de.
Sëñ Xaadim Maanaam sëñ Xaadimul Quraan, maa lay ziar sama sëriñ. Xam nga maanaam gént la boo xamante nii dafa leer nañ, soxlawul lëntul. Man ci li ma bi ma ko déggee lëntul, mbir mi dafa leer. Yaa ngi lab, am jëmm joo xamante ne ñaari jëmm yoo xamante ne nii génnee nañ la ci lab googu nga nekk. Maanaam loolu dafa leer nañ, am nga ci loo nekk, am koo doon diingat, kooku ci boppam fekk la ci gént nga ngay lab ci gént, kooku génnee la ci lab googu noonu, moom ak yonent bi. Yow ki nga jàpp ne yonent bi la, ndax man maanaam tey jii nii li ma gëm mooy boo amee yaqin ne yonent bi nga gis, yonent bi nga gis. Te seytaane moom maanaam munoo ne seytaane du jël jëmm yonent bi ba pare ne waa ji yonent bi seytaane nga gis. Maanaam man kon kooku daf bëgg wax ne foofu seytaane da koo feeñu, gëmloo ko ne yonent bi la, ndax kooku bu yeewoo jàpp ne yonent bi la gis, man gëm naa ne yonent bi la gis. Donc dafa nekk lu doy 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 waar. Maanaam Alpha baax na daal. Man day daf may gën di yéem di dem rek de, Yàlla xam na ko.
Yéeme na, yéeme na, wallahi wallahi. Gars yi doxal leen, doxal leen, dama àgg ni ci barab bi, xam naa su ma kii micro bi du ñàkk xale yi di biir ak yooyu. Ak ça ana xorom ñang yaa ngi fi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaleykum salaam, waaleykum salaam wa rahmatulah. Bisimilah, bisimilah. Gars yi mun ngeen kii, mun ngeen bisimilah.
Waaw, maa ngi ziar bu baax. Bu koy waxtaan am na solo quoi. Mais wax dëgg Yàlla kii mooy lu mu njëkkoon teg quoi, kii nu sax Ahmed Lo, wax ji moom ñaanal trop quoi. Wax dëgg Yàlla wax ji ñaanal trop trop trop. Ndax lii moom boo bu nekkee kii da nga ko respecté, nga ne kii moo gën di ma def, nga tax di wax ngay wax loo xam ne yow ku la wax du la neex. Vraiment lii ñaaw na quoi. Te lii problème nag lii ay téere la nekk, ay téere dañ ko bind si ay téere quoi. Waaw, dëgg Yàlla lii moom ñaaw trop quoi. Man moom waa ji nag mu nee na moom day kii Mbacke Sakho quoi. Man laa bëgg xool ba xam waaw lu wax si Mbacke Sakho quoi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Sëñ Xaadimul Quraan, ñu ngi lay siyaara. Sëñ Ousmane Fall sunna bi ak képp ku ne ci panel bi, ñu ngi lay siyaara di leen nuyu. Ñu ngi jégalu bu baax ci gëcc ci live bi. Xam naa fekkee naa ñaar yi ngeen fi teg yëpp, muy masalan docteur Ahmad Lo lim njëkkee noona ak gént ak waajo yi nga xam ne li ngay di wax li maam Khalifa Niass daan wax, mu ne ñaar ñooy firi gént, wëyu ak wëliyu.
Waaye tey aw woyu firil nañu gént moom, woyu piir firil nañu gént. Waaw, maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn du ko gis, boo koy gis ci jëmm nga koy gis. Loolu xadis moo ko war a tax si sal, bu ko xadis tax si sal da ngay fen. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nit borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ne nit su jógee barsàq di ñëw, ruux la la dikk la la ñëwalee, ruux la la ñëwalee. Ndax jëmm ji moom borom bi wax na fi mu nekk, waaye ruux moom xam nga mu espace, ruux mën naa del si jógee fu nekk di wër. Kon ruux la la dikkale, te ruux mën naa takkayif nu ko neexee, ruux mën na ko takkayif. Moo tax nga gis nit ku ni jógee barsàq ñëwee la xaal boo xam lu ne dana la koy dikkee, ndax ruux la la dikkee, te ruux dafay takkayif nu ko neexee. Moo tax kon loolu bokk na ci gàtt xam-xam ak réere gént. Nitu Yàlla bu lay dikkale kenn na ci yam nag, ruux la lay dikkale. Kon loolu li ci sëñ Xaadimal Quraan wax rek doy na. Te bu doon tey dañoo teg fee loolu sax, ñu ne masalan doomu aadama moom lu lay dikkal mën laa dikkale, jëmm lay dikkale, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, alquran, Xaadimal Quraan leeral na ne qad jaakum minallahi nuurun. Nuurun googu bari nañ mufassir ko firee na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa siraajan muniiran, borom bi bokk na ci melal yi mu ko jox, melakaan yi mu ko jox mooy siraajan muniir, nga xam ne ci sifaatam la bokk. Mu ñëwee la siraaj nag ba pare nga ne seytaane la, loolu moom ñaare masalan mu ngi noonu. Waaye nag ku iñaan moom nii rek sëñ la sëñ Tuubaa waxoon ca isil xasuuda laysa santifaayi bi falli man aasara bi tibaahi wala yasruhu madal azmaani siwa xalaakihi bila tawaani azana allahu min alxasuudi wa kulli mubxidi wa zi jahoodi. Maanaam nit bu iñaane du jëriñu mukk ci kim iñaanante. Waaw, maanaam du jëriñu mukk ci moom, nga xam ne dara du ko bégal ci kam iñaanee daal, lu mu xalaku rek. Moom lu mën a wax ci gannaaw Sëñ Tuubaa bokk na ci gént gi rek, lu mën a wax daal lu xamul rek du ko moom du ko gënal, loolu rek lay kii. Maanaam tout le temps moom yàq kii bi rek. Iñaan moo tax baaxul, iñaan dafay muur xol. Yal na Yàlla musal ñu ci. Waaw, xam nga lii lu bon a bon la, lu bon a bon la. Te waa ji bu dee borom xel la, bu dee mu ngi dégg live bi, mën na xam ne wallahi wa rabbil kaabati man aadani waliyan faqad azantahu bil harbi. Hadisun saxiix, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ne noonu nga koo xam ne nii wali yi la, maanaam koo xam ne maa méng mbiram, déclaré naa la guerre. Kon moom na bàyyi xel loolu bu baax. Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu masala ñi jamonante moom ñëpp yiw lañ gis ci moom. Te ñëw na ci xadis boo xam ne xadisu saxiix la, mu ngi ci imaamu Xaakim solo na ko, nee na jullit ñi luñ gis na rafet na, rafet na fa Yàlla, luñ gis ne ñaaw na, ñaaw na ca Yàlla. Te Sëñ Tuubaa ñu jamonante moom ñëpp a gis ak rafetu diinam, ñëpp a gis ak wilaayam. Kon na xam ne kooku wali bu mat sëkk la. Boo demee ci masalan fequ Malik tey rek, par exemple, boo taxawoon na Seydi Hadji Malick waa aljana la, nga gëñ ko, doo kafaara. Boo taxawoon na Sëñ Tuubaa waa aljana la bokk, nga gëñ ko, doo kafaara. Te boo ñëwoon ci man mii nga xam ne lenn ci man dañoo taskee ci man ne man ko bon la, ñenn ñi taskee ne man ko baax la, boo gëñee ci man ne waa aljana da ngay kafaara. Lu ko waral? Ndax jullit ñi kuñ dëppoo na baax nga, baax nga, waaye kuñ dëppoo na bon nga, bon nga. Te loolu sa waa jamono ñoo koy seede, te Sëñ Tuubaa waa jamonoom yëpp seede nañ ko baax. Kon waajoo diw mu xam ne ab wali yu la déclaré guerre, ab wali yu la doon bonal, ab wali yu ku koy bonal nag yaa ngi ci géeju alkande. Géeju alkande la ñuy seppee la ci, da ngaa war a nangoo seppeeku. Man de lii la san laa ci gis. Beneen bi ci des na moom sëñ Xaadimu Xuraan noonu la cay bàyyi nga def ci niqaas, mooy Ahmad Lo lu mu wax noonu. Sëñ kii moom lu ko ci naxadi mooy sëñ Ousmane Fall daa mel ne woon dafa gis ne dëgg la, maanaam ñàkkee xorma gi ñu ñàkkee xorma yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne tey bu ñu bëggoon a tudd Ahmad Lo mi, docteur Mouhamad Ahmad Lo, tur wu nekk dañ koo taggal ci xeetu bàkk. Te sallallahu alayhi wasallam tey bu ñu leen ko tudd, non, bu ñu tuddee ba pare yow sa xol day mel ni baakab dënn lañ la jam ngir ñàkkee xorma yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye loolu nag laa xarwa, loolu laa xarwa. Ñoom dañoo nekk ci diine joo xam ne yéen ñi nga xam ne yéen a ngi lijjanti seen histoire xam nga leen. Ñoom dañoo nekk ci diine joo xam ne diine politique la. Buñ sañoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam duñ ko feeñalal jenn daraja, ay sëtam sax duñ mës a feeñ. Loolu lu tax? Ndax seen état bee ñu teg fee ne ca suufu jullit ñi la ñu bu tudde jaziratul arab, ak seen mufti bu bon boobu ñu koy tudde ah mu kii dimbale ma Muhammad mooma dimbale ma kii wahabi bi masalan. Buñ sañoon masalan ñooñu ñooy xam daraja, buñ sañoon ci xeetu Muhammad kur kooku doo am daraja. Ndax la cay firndeel képp kooku waroo donte ka hadis bu wér la, dañ lay takfir. Donte ka li mu waroo hadis bu wér nga sukkandikoo, yow mi mu waroo dañ lay takfir. Ndax ñoom benn prophète lañ yor, mooy Muhammad ibn Abdul Wahab. Benn buur lañ xam, mooy Muhammad ben Saoud.
Kon ñoom ci silk bii lañ nekk, nekkuñ ci beneen silk. Jarul jullit ñi di sonn ci loolu. Avant tey masalan bu laaj niqaas nag ci ne nag ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam yennam yi ndax sañ nañ ko tuddam, sañ nañ ko tudd, kooku dafa laaj niqaas. Maanaam ku dem ci kitaabu Shifa li Qaadi Hayat al Maliki, da nga fa fekk niqaas bu yaatoo yaatu, waaye daa mel ni niqaas bi jëmul ci côté boobu. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam itam nag am na yenn yoo xam ne nii ñu bàyyi ko xel. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam basar la waaye laysa kal basar, wala waaye basar la waaye laysa kal basar. Maanaam bi ñu ko waxee ci yenn xaal yi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na soxnaam su masa naan kii, maanaam bawloom, te yonent ñun ñëpp dëppoo nañ na bawlu sobe la, te yonent bi waxul ko ne ko sobe nga naan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na saxaabu mu masa naan deretam, wér la ci jëlee woon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaqam dañ laan ko xeet di ko tuuro parfum. Kon am na loo xam ne dafa laaj niqaas. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokkoon na ci ay jaglelem, waxoon na ne kenn du gis sama awra ci kaw suuf, kenn du gis sama awra yi lu dañ kaste say bët. Kon yonent bi itam lay mel ni comme mbindeef ci wet. Doo demee sax ci benn xadis, muy xadis sayyidatuna Aïcha bi radiyallahu anha, fi muy waxee yoon masalan, fi muy layee wane na maa yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ laan bokk ci benn mbàjj tëdd, waaye du ma gis, du gis ci man. Nga xam ne foofu dafa xasab ma foon mi. Boo demee ci wax balaa léeg-léeg ñu ne léeg-léeg ñu xasab masalan mutaaliqaat bil fi'li ngir lan masalan maanaam nu ma ko mën a waxee, maanaam istinja wala masalan istijhaan bonlu. Boo demee borom xam-xam yi foofu noonu maalu saay boobu, boo demee ci téere balaaxa yëpp, yenn borom xam-xam yi mu jëpp dañ ko faa radd, ndax dañuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul lu ñaaw, amul lu ñaaw. Kon loolu yi dama gis na laaj na niqaas boo xam ne dañ ko ci def. Dëgg la, fekk nga ko ci téere, waaye dafa laaj niqaas boo xam ne kalaas xaadimu Qur'an bi nga xam ne ni ak Ousmane Fa ngeen dugg ci def ci niqaas. Waaw, waaye gisuma kii maanaam classe xorom ñaay gi na bëgg caa dugg nag. Man sama classe gaa ngi leen a xaar ba ngeen ci wax benn baat, incha Allah azza wa jalla.
Sëñ Ousmane, dafa sëñ bi dafa mel ni am na ku tudd Ngom mu ngi ci suuf, day mel ni ci taalibe Mbàkke Sakho Yàlla bokku de. Man ñoom yitte woon naa leen de jamono ji.
Ngom.
Jox naa ko invitation mais ñëwul Ngom moom.
Non.
Ayca.
Jox naa ko invitation. Na ñëw.
Man de muslim laa, man de muslim laa, mais du ma taalibe Mbàkke Sakho quoi, maa ngi de.
Salaamaaleykum Nabi.
Ma taalibe muslim laa.
Waaw, lu moom yaakaar naa.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Aha, sëñ Fall. No defooy?
Waaw, maa ngi leen di ziare bu baax.
Ñu ngi dolli ziar wér.
Man nag di leen baalu àq nag ci tabaski bi yéen ñëpp.
Ak sa baal lañ leen, baal lañ ñu nit.
Waaw, man nag panel bi dama fee bëgg a jàng alquranul karim.
Aha, ayca, bismillah.
Waaw.
Bismillah, bismillah.
Parce que panel bi moom dañ fee war a jàng alquran. Wahabiste yi xam ne ñoom mënuñu dara. Lépp si ñun la nekk.
Mu ngoog.
Li Yàlla digle lépp ñun ñoo koy def.
Wallaahi.
Suñu sunna moo gën a dëgër seen sunna fuuf. Ñoom ay sunna caaxaan lañ yor. Dañuy làqu ci ginnaaw naan ay sunna sunna sunna, mais gëmuñu dara. Lépp ñun Yàlla, ñun la ko Yàlla jox. Waaw, man nag damay barkelu ak alquranul karim ci panel bii. Waaw, loolu laa fas yéene soo ma ko mayee, incha Allah.
Ayca, bismillah, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم.
ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. صدق الله العظيم.
Macha Allah.
Sadaqallahu alazim. Maa ngi leen di di leen ñaanal yéen ñëpp, Yàlla defal leen jàmm.
Rasulul karim. Ah, li neex na waay sama sëriñ. Macha Allah.
Di nuyu sama turandoo boobu Ousmane Fall, di bëggee si moom bu baax, di nuyu Xaadimul Quran.
Amin amin. Ndeysaan.
Ah, Nabi, dama lay wax ne lii nga def rek nii la daal, vraiment ñuy kontaan si yow.
Ndeysaan.
Man dama naan yéenay star bi.
Njàng mi neex na de.
Waaw, star moom ku koy ut ku ne na ñëw si yéen, parce que yéen fi nekk di xeex ak diine l'islam.
Ndeysaan Est-ce que
Loolu moom dama koy wax chaque jour quoi.
Macha Allah.
Lii moom rafetlu nañ ko lool.
Ndeysaan.
Sànq am na benn waay bu yéeg mu ne léeg-léeg nañuy waxtaanee xaside yi wala ñuy waxtaanee xaside Mam Alaaji Malik yi wala Cheikh Amadul Xadim. Loolu baax na si trop quoi. Parce que ñoom wahabiste yi dañoo yaakaar ne Serigne Touba ay kataba rek la bind.
Ah.
Ay kataba kataba kataba. Serigne Touba dafa bind jàngale. Kon nañ dem ci bind yooyu jàngale ko, ñu xam ne ñun suñu sëriñ yi Yàlla lañ fi nekkaloon, nekk fu ñoon ay caaxaan. Waaw, ñoom la Yàlla dénkoon àddina bi, kenn mënu ci dara. Maam Alaaji Malick Si, Serigne Touba, Baye Niass, Limaamu Laay, ñoom la Yàlla dénk Sénégal. Booy boo ñu xam ne ñoom duñ fi am dara, parce que ay kàccoor lañ, ay woyu lañ. Waaw, yuriduuna li yutfiu nuur Allahi bi afwaahihim wallahu mutimmu nuuri walaw karihal kaafiruun. Leeru Yàlla gi lañ bëgg a fay, mënuñu ko fay, mënuñu ko, dañuy sonn. Fii li ñu gëm, gëm nañ ko ba pare, kenn mënuñu see dindi. Tijaan bi gëm na lim gëm. Gis nga, dama lay wax, képp koo ne damaa jóge si tijaan dem si wahabis, nekkoo woon tijaan, Cheikh moo la bule. Boo nekkoon nga ne murit nga woon, jóge fa dem nekk wahabis, nekkoo, Serigne Touba moo la bule. Waaw, parce que taalibe dëgg, li nekk si xolam du deñ. Ala kulli xaal, li nga xas ba gëm mu nekk si xol du deñ. Mais ñii ay bandi yi ñoo ñëw di jéem a yàq suñu pas-pas, mënta nekk. Bandi yi mënuñu yàq suñu pas-pas. Ñun li ñu gëm, gëm nañ ko ba pare, kenn mënu ko dindi. Dañuy sonn rek, mais nag li ñuy def ni nañ ko def, nañ leeral dëgg Yàlla gi. Waaw, Yàlla rek kay dëgg. Alxaqu huwa Allahu, Yàlla mooy dëgg. Waaw, parce que Yàlla ba ma waxee si Alxuraan: laqad kaana fi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam uswatun xasana liman kaana yarju llah wal yawmal axir. Lan la ci rek? Wa zakara Allaha kasiran. Ñun sufiyanke yi, ñun ñooy tudd Yàlla lu bari. Képp ku nekk royukaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, da ngay tudd Yàlla lu bari. Tolloo si ñun lañ amee, amul feneen. Ñoom bu ñu jullee ba pare rek dem nañ si yoon. Ñun ñooy wasifa, ñun ñooy jàng xasiida yi, ñooy def gàmm yi, ñooy def màggal yi. Kon ñun ñooy dundal islaam. Ñun rek kay dundal islaam, amul keneen ku koy def ku dul suufi. Suufi rek mooy dundal islaam. Kon nag nañ xam ne ñun Yàlla ñun la àndal. Waaw, ñun la àndal. Naafiq baaxul. Nañ leen jéem a boole ñun ñëpp ñu xeex lii. Maa ngi leen sant di leen gërëm yéen ñëpp, incha Allahu Yàlla leen Yàlla defal jàmm. Ah Nabi, kontaan naa trop, macha Allah. Tey nag laa mos a dugal nii si live bi nii, parce que sama xol moom moo yëg daal, macha Allah. Yàlla leen Yàlla taxaw bu baax, defal la jàmm, incha Allah, sàmm leen yéen ñëpp si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Non, am na solo. Amin amin, ñu bokk waay.
Ew, jazakumullah.
Macha Allah, sama sëriñ, kontaan naa de.
Aywa aywa.
Njàng mi de neex na moom vraiment, tarkal la. Yal na Yàlla guddal sa fan.
Asalaamaaleykum.
Ok.
Vraiment gars yi daal.
Jërë jërëjëf.
Ah, waaleykum salaam.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Ak sa Kontaan nañ ba.
Loolu daf si am solo daal, xam nga. Alxuraan bi léeg-léeg dañ ci war di si barkeelu, di si barkeelu si xasiide yi, di barkeelu si lépp daal, macha Allah.
Ndeysaan.
Yàlla ñu Yàlla defal jàmm, Yàlla suturaal ñu, incha Allah, ba li ñuy xeex lépp ñu gañe ko, incha Allah. Te gañe nañ ko sax ba pare, li amul gañe quoi, ñun ñoo nekk si dëgg. Waaw. Ñoom dañoo war a ñëw ñu nekk seen sëriñ, ñu daal di jébbalu, loolu lañ war a def ñoom.
Incha Allah.
Waaw.
Mooy dëgg sax. Mooy dëgg.
Loolu lañ war a def, waaye waruñu nekk fii di benn bennal, parce que ñun ñoom fañ taxaw ñun dépassé nañ fa. Amuñu xam-xam, xam nga ay complexe lañ, xam nga lañ gëm ay yaa ak yi asalaamaaleykum wa rahmatullah, xayaakallah, ay complexe arabe lañ.
Wallaay.
Ñoom kuy làkk arabe rek.
Dañuy am complexe ci yow. Man yàgg naa si naar yi, man Dubaï laa jàngee, Abu Dhabi laa génnee sama dirasa, taxasus dirasat islamiya laa génnee Abu Dhabi 2005.
Macha Allah. Est-ce que
Def naa fa 8 ans. Abu Dhabi laa jàngee ba génn.
Est-ce que
Génn Abu Dhabi, jàng, am sama xam-xam, jeexal téere yi, aw génne sama licence, jóge fa dem Europe, daani ji doole, xam nga affaire yooyu. Mais ñoom dañoo yaakaar ne ñoom naar yi, naar, man si naar yi laa nekkoon, naar yi xam naa leen, gëmuñu dara dara lañ gëm.
Bon de def nañ ko moom.
Boo leen gisee ay malaaka la nga leen di teg, mais boo duggee ba seen biir nga xam ne ñii àddina rek la ñuy wër.
Dëgg la.
Waaw, ñoom ñi nekk fii nag di jël ay kaal teg seen kii naan ay mbokku ittaqillah, xayaakallah, ah subhanallah, mais yooyu du dara. Waaw, ñun li ñu am ñi ngi fii Sénégal, ay borom xam-xam, ñoom xaadimul Qur'an ñi ngi nii, génnuñu demuñu fenn, te foo leen tijjil téere ñu dem si. Ibra Fati même chose, Ousmane Fall mi nga xam ne rek xam naa professeur français la, ñoom moom mën na leen jàngal. Moom rek mën na leen jàngal. Yow nabi mii xam naa ne sa jàng arab soriwul noonu, mais mën nga leen jàngal parce que xamuñu dara. Benn aaya la ñuy jàng wala benn kataba allahu tabaraka wa taala, mais xaatimatul munaajaat dañ see war a def attention, parce que kooku Serigne Touba la mu déey ak Yàlla la, seen yoon nekku si. Bañ na ko ba sëriñ bi buy wax danaan wallahu ala ma naqulu wakil, lii ma wax ni Yàlla moo ma si doy garanti. Waaw, man awma kenn koo xame ne nii xaatimatul munaajaat bi bi xatti haazal xatt jaalani allahu tabaraka wa taala. Yaa ngi dégg mu ne abdan lahu wa qalilan lahu wa habiban lahu zahiran wa batinan wa jaaran lahu wa qadiman li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wallahu ala ma naqulu wakil. Soxlawul xalaatu kenn, moom digganteem ak Yàlla la, parce que moom la déyanteeg Yàlla. Waa léegi nag ki déyanteeg Yàlla nga ne lii mu wax ni fan la ko teg? Bul xool loolu, mais Sëñ Touba jàngale na leneen. Ji nga lépp loo xam ne diine mi ngi koy jàngale, Sëñ Touba jàngale ni ko, tënk ko ci ay abyaat. Nañ jàngale loolu, ñu xam ne ñun li ñuy Yàlla may du ay caaxaan. Sëriñ Touba Yàlla moo ko fi teg, maam Alaaji Maalik Si Yàlla moo ko fi teg. Seen samp boobu mu leen samp kenn mënu kaa dindi ba ilaa yawmi diin.
Dëgg la.
Fii mënuñu fi def dara, booy boo seen xel na dal, mënuñu détourner kenn. Waaw, ñi ñuy détourner mooy ñi nga xam ne gëmuñu dara, dañu ñëw naan ay tijaan wala ay murid, fekk loolu nekkul seen xol. Waaw, kon nag nabi, maa ngi lay ñaanal, di la ñaanal Yàlla sàmm la. ba life bii ngay def ni Yàlla gën la dëgëral, bu ci découragé mukk, parce que souvent des fois ma dégg nga ne da nga sonn affaire.
Amiin, ñu bokk ñun ñëpp.
Non, non, bul découragé, parce que yoon bi nga xam ne yoonu baax la, yoonu baax moom moo métti, dafa bëri ay xaaxaam. Waaw, dafa bëri ay xaaxaam, da ngay gis ñuy jëm a damm say tànk ak lépp, mais xolal ñun ñu ngi sa ginnaaw di lay ñaanal. Waaw.
Ndeysaan.
Wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa xasbuhu inna Allaha baligu amrihi qad jaala allahu li kulli shay'in qadara. Képp ku wàkkelu si Yàlla, Yàlla téye na la te say mbir, inna Allaha baligu amrihi, seen mbir Yàlla moo koy yóbbu fu sori, kenn mënu si dara. Waaw, kenn mënu si dara. Kon nabi da ngay tàkk, da ngay yéeg. Man Ousmane Fall maa la ko wax, incha allahu kenn du la téye bu soobee Yàlla.
Est-ce que loolu tawfeex la.
Panel bii ñi fi nekk ñëpp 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 ay borom xam-xam lañ. Ay borom xam-xam lañ. Ñun duñu moroom wahabiste yi. Kuñ si seqal débat da ngay daw, parce que ñun ay argument yu leer nañ ñi la ñu yor.
Dëgg la.
Ñoom nag benn bayte la ñuy jàng wala benn xadis di sonal doomu aadama yi. Qaala allahu taala, ah, seen yi ngeen bind nii, ah, kan moo mën a ñëw layal sa sëriñ? Sëñ Tuubaa li mu wax fa mu ko teg xam na ko. Sëñ Tuubaa lépp lu mu wax dëgg la. Dañ ko validé, Yàlla moo ko validé. Maam Alaaji Malick lu mu wax dëgg la, Yàlla moo ko validé. Dañoo yaakaar ne dañoo toog bind seen xasida yi nii rek si ay nii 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 nii, déedéet. Dañ ko bind ba pare, Yàlla ñëw signé.
Ndeysaan.
Waaw, karaamati xattu yaddi fii xidmatil mu ayyadi, karaamati samay kiraama, xattu yaddi mooy sama xasida yii ma bind nii. Fii xidmatil mu ayyadi, te lii ba ma koy bind yonent bi mi ngi taxaw di ma si dimbali.
Est-ce que
Waaw, mais kooku yow nga ñëw ne par exemple tey jii nii, ah, kooku macha, non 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 non, man ndax dëgg Yàlla, man sama xol li si nekk mooy mag ñu baax ñi ñoo si nekk, te ñoom ñoo si nekk, moom laay deewaalee ilaa yawmi diin.
Yaa ne ci dëgg, yaa ne ci dëgg.
Moom laay deewalee bi ilaa yawmi diin, kenn du ko dindi.
Waaw góor waay.
Ñooñu dañ leen a war a sargal. Dañ leen a war a yëkkati si kaw.
Dëgg la.
Serigne Touba, Alaaji Malick Sy, Baye Niass, Maam Limaamu Laay, ñun ñooñu lañu am.
Ñooñu ñooy suñu kilifa. Ñooñu ñooy suñu wasila. Ñu soxlawuñ ay Wahab ak ay Ibnu Taymiya ak Tarqiya ak yooyu, soxlawuñ loolu, nanguwuñ loolu. Waaw. Lii ñu nekk nii moom mooy dëgg. Jaa al xaqu wa zahaqa al baatilu inna al baatila kaana zahuqa. Dëgg ñëw na te dëgg mooy sax ba faw. Waaw, te lii mooy dëgg. Nañ ko wax te dee, lii mooy dëgg. Beneen dëgg amul lu dul lii.
Wallaahi.
Beneen dëgg amul lu dul lii.
Jërëjëf Kalze.
Ñi nga xam suñu mag ñi nañ ko wax dëgg Yàlla, li waa ji waxoon sànq, nañ leen koy jàngale ci panel yi. Ndax parce que nit ñi xamuñu lu bari, parce que werante bi day bari. Mais léeg-léeg nañuy joxe leçon daal, xam nga. Nit ñi di jàngaale. Dëgg la, xeex bi baax na, mais comme par vendredi ni la waa ji waxoon sànq, nañuy jël baytu maam Alaaji Malick Si wala baytu maam Cheikhul Khadim yi. Liñ jàngale bari na de nabi, liñ jàngale bari na. Wallahi bari na. Loolu nañ koy génne lu mën a Ibra Faati wala Xaadimul Quran bi wala keneen ak keneen ñëw ñu koy leeral, di ko leeral, dina baax. Dina baax, dina baax. Loolu laa amoon lu ma si sànni ko.
Am na solo de, am na solo de vraiment. Njàng mi neex na, njàngale mi neex na it. Waaw, vraiment waxtaan ji, wax ji am na solo lool. Ay dénkaan yi am solo nga fi génne. Yàlla na suñu borom fay la, Yàlla guddal sa fan. Vraiment kontaan nañ bu baax a baax. Donc lii dafay wone rek maanaam waa tasawuf ñi nga xam ne maanaam dañoo làmboo xam-xam ne ci suuf, bu ñëpp yéegoon yaakaar naa xëy na affaire yi gën a jaxasoo. Daanaka ñi ngay gis ay benn benn ñooy faral di yéeg, waaye ñi ci gën a garaaw sax daanaka ci suuf la ñuy nekk, ah te dañuy faral di laaxatu. Waaye donc ñu ngi leen di jaajëfal.